Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وبسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا وحبيبنا أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الكرام رضوان الله عليهم أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di jox ku nekk wàccu waayam, di jiital ci nuyoo bi kilifa jotaay bi i Cheikhuna Cheikh Iliman Cissé. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziyaara, ak mbooleem sang yi nga xam ne ñu ngi ci barab bi, di rafetlu taxawaayu mbokk yi ci groupe bi, di rafetlu it commentaire yi nga xam ne jot nañ ko fee amal. Topp nañ lépp, am na solo, macha Allah. Yàlla na Yàlla fay leen te defal ñu lépp ci suñuy misaanul xasanaat. Xam naa ñu war a àggali tey ci waxtaan yi nga xam ne tàmbali woon nañ ko fi démb ci imam Aliyin, lu jiitu ñuy tàbbi ci imam Husayn ak ca Karbala. Jot nañu waxtaanee lu bari ci dund imam Aliyin ba nim jotee xilaafa gi ak lenn ci ay ngëneelam, ginnaaw ga nim jotee xilaafa gi, ginnaaw ga it la ca topp, ba jot nañoo dugg ci lii nga xam ne mooy gazwatu Jamal, muy xare bi nga xam ne moo doxoon diggante Seydina Ali ak Seydina Zubair ak Seydina Talha ak Seydatuna Aïsa. Tey ñu war a tàmbalee ci ma jara bayna Muawiya wa Ali ibn Abi Talib, di gazwatu Siffin wala nga ne Saffayn, di xare bi nga xam ne moo doxoon diggante imam Ali ak kii nga xam ne mooy Muawiya ibn Abi Sufyan, ginnaaw biñ amee liñ ci jot a junju démb. Waaye balaa boobu xam naa ñu tontu ñaari laaj yoo xam ne Baye Gallo laajoon na ko fi démb, ñu doog a tàmbali waxtaan wi incha Allah. Di ñaan suñu borom jubal suñu làmmiñ ba lépp lu ñu wax mu doon njëriñ. Wa ma zalika ala Allahi aziz. Laajam bu njëkk mooy ndax li nga xam ne moo doxoon diggante saxaaba yi, rawatina ci wàllu xare ak yu mel noonu, dafa am ñenn, rawatina ci waa ahlu sunna wala lu gën a lëng ci ñoom, dañuy wax ni wal imsaaku amma shajara baynahum, mooy nañu maandu tee suñu làmmiñ ci li nga xam ne moo doxoon diggante saxaaba yi ci ay jàppante ak yi ñu demee. Loolu nag mu nekk qaida boo xam ne waa ahlu sunna am na ñu ci tënku, waaye am na it ñu ci tënkuwut. Yaakaar naa Baye Gallo ni mu laajee sax daf ñoo laaj ci ñu xalaat ci loolu, waaye ñun suñu xalaat taxu koo bëri bëri njëriñ, taxu koo bëri solo ci mbir mi. Waaye li ci am solo daal mooy taarix moom léeg-léeg sax da ngay dégg ñu naan la ak taarix yi aydu nafsa, maanaam taarix mooy dellu si boppam, te ak taarix laa yarham, taarix du yërëm. Jàpp naa ni nag liñ ciy njëkk a leeral rek mooy nit bu sa pas-pas sellee rafet, sa diine it leer la, nga xam lu ko ba mu leer la, sa pas-pas it nga tabax ko ci lu dëppook alquran ak sunna, nga xam ne benn subxa benn lënt fasatoo ko ci sa xol, xam nga fi nga war a teg Yàlla, xam nga fi nga war a teg yonent bi, xam nga it fi nga war a teg say mbokk jullit ak say sëriñ ak yi ñu demee ak say kilifa ak ñi la mag ak say mbokk doomu aadama, muamala yi nga xam ne mooy dox seen diggante yi yëpp gëstu nga ko ba mu leer la. Jàpp naa ni amatul lenn loo xam ne war na mën a yëngalaat sa pas-pas, donte ni nag àgg ci niveau boobu lu jafe la. Lu tax nag ñu wax ibaara boobu noonu wala teg qaida boobu moom ak beneen bi nga xam ne moom nga wax muy da ma jara bayna sahaba fil wara fal qatil wal maktulu sawa. Dañoo bañ ndax lii nga xam ne moo doxoon diggante saxaaba yi dafa mujjee indi fitna gu rëy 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 ci jullit ñi. Ñu bañ nag fitna yi mel noonu di yeewuwaat, ndax taarix bi boo koy nettali bu la suñ borom dimbaliwul rek di nga jeng, te boo jengee su boobaa it mun nga wax dëgg de, waaye it mun nga fakkastalu, ndax da ngay jiital sentiment, da ngay jiital parparloo, da ngay jiital ñi nga xam ne jàpp nga ni lañ nekkoon moo gën a jege sa pas-pas. Su ko defee ku àggul ci niveau boobu wala amoo tolluwaay boobu ci mën a waxtaan, li war ci yow rek mooy nga maandu ci, Comme ni nga xam ne nit ki bu xam-xamam bëriwut, mënul xàmmee hadis bu wér ak bu wérut, màccul yenn màcc yi ci yenn fànn yi ci xam-xam, ni ñuy bëggee mu tënku ci benn mazhab tey déglu waa mazhab boobu li ñuy àtte, noonu la ñuy bëggee it nga tënku ci mbir mi bañ cee sori, ndax dañuy bañ mbir mi dengi dengal sa pas-pas. Waaye kanta waxtaanee ko nag, man jàpp naa ni ci ki nga xam ne am na niveau pour waxtaanee ko, loolu dara newu ci. Qaida boobu di nga waxtaan ba jeexal te doo li nga xam ne moom lañ doon bañ ci yow ba tax ñu tëral qaida bi, mooy tax ba tax ñu tëral règle yooyu noonu, te suñu borom dina la muccal ba yow njuumte yooyu doo ci tàbbi. Moo tax daal am na ñoo xam ne waruñ ci wax, ndax bu ñu waxee dañuy jiital seen pas-pas, jiital seen xol, jiital seen parparloo, ba tax na buñ ci waxee rek di nga gis nit ñi fi mu ne nii waxeetuñu xam-xam, waaye xol la ñuy waxee, pas-pas la ñuy waxee, sentiment la ñuy waxee. Te loolu kuy suivre xiwaar ak débat yi nga xam ne mooy am, rawatina ci monde arabe bi, ci télé naar yi, rawatina bu ñuy waxtaan ci diggante Muawiya ak Seydina Ali wala diggante yeneen saxaaba yi ba ci xilaafa gi, da ngay sentir ni ñii fi mu ne nii génn nañ majaalu xam-xam, waaye ñu ngi ci ay majaalu pas-pas. Léeg-léeg sax day dem ba politique ak ay intérêt yoo xam ne ay intérêt état la ak yu mel noonu, day dem ba dugg ci biir, da ngay sentir ni fi mu ne nii ñuy waxee tuñu xam-xam. Loolu moo tax nag ñu bëgg ki nga xam ne màccoo ci yenn yi moom nga maandu ci mbir mi moo gën. Beneen bi mooy boo gisee man ma d'accord ci dañ cee war a waxtaan ci ñi nga xam ne suñu borom ubbi na leen ci, mooy dafa bëri liñ lay nettali ci taarix téere yi nga xam ne dañ koo sos te dara taxul ñu sos ko lu dul politique. Ndax am na ci téere taarix yoo xam ne boo liiree téere yi da ngay xam ne ñii doon bind téere yi am na siyaasa bu nekk ci suuf, am na benn politique bu nekk ci suuf boo xam ne mooy pas-pasu bind gi moo tax a jóg téere yi. Noonu nga koy gisee bayna sunna wa si'a yëpp, ñaari taraf yëpp da nga ko ciy gis. Waaye suñ borom am na ñu muccal ñoo xam ne seen téere yi boo ko liiree da ngay xam ne mbir mi nii la demee woon. Benn ci ayat alquran yi ñuy istidlaalo, ñaar ci ahadis yi ñuy istidlaalo, ñett ci insaaf bi nga xam ne ak adala bi nga xam ne, maanaam maandute gi nga xam ne di nga ko gis te dina feeñ ci seen bind. Kon nag ñooñu bu ñu noppi woon amaan na taarix bu wér boobu noonu doo ko am. Kon nag ñooñu dañ leen war a bàyyi ñu waxtaanee, ñu bind ko. Te jàpp naa ni jamono jii ñu toll moom noppi ci mbir mi faat na, mënatul nekk, ndax bind nañ ci ay mujalladaat, maanaam ay tom yu dul jeex, tasaare ko ci adduna bi, tasaare ko ci marché yi, tasaare ko ci bibliothèque yi, daanaka ñu ngi koy am fépp. Ba léegi dugg na ci internet bi nga xam ne téere boo soxla di nga ko télécharger, lire li nga bëgg a lire. Liñ doon bañ nit ñi waxtaanee ko léegi dem na ba ñuuxu ci biir nit ñi. Kon yaakaar naa noppi ci mbir mi moom faat na, mustahil jiddan, mënatul am. Kon daal li war jullit bi mooy mu gëstu taarix, am lam ca jàngee, ndax it nettali taarix loolu mooy njëriñ li. Maanaam nekkul pour di ko nettali nii rek ñuy jooy di tëbaka dal, waaye dañ koy nettali am lañ ca jàngee, am lañ ca rootee, te it nag am ci mbir yoo xam ne dina la dimbali ba nga xam fi nga xam ne noonu ngay jëflante ak say mbokk, fi nga xam ne fa ngay teg sa tànk, am ci mbir yoo xam ne dina la dimbali nga moytu ko bu baax ci sa giirub dund, am ci it loo xamee ci say magu diine, ci nga xam ne ñoo la jiitu ci wàllu diine, nga am loo xam ci ñoom. Ndax loolu tamit jullit, ndax taarix bi li ma waxoon démb dafa xaw a laal wàllum pas-pas, te loolu yaakaar naa du laaj ñu dugg ci, ndax bu dee ahlu sunna am na ci loo xam ne ñoom moom lañ gëm ci saxaaba yi, am ci loo xam ne it moom lañ jàpp nañ ni benn façon waxin bi kenn waru ko waxee ci saxaaba yi ak yi demee noonu, te yooyu yëpp day dellu ci wàllu aqida ak yi mel noonu. Moo tax daal am na xatar yi ci nekk, waaye ku suñu borom dimbali daal ba nga am insaaf, am adala, suñu borom dina la dimbali ci, dina la musal ci xatar yooyu. Kon ala kulli haal daal gis naa ne li ñu war a mën a waxtaanee ci ñi nga xam ne suñu borom dimbali na leen ñu am matuk mun koo waxtaanee. Waaw, loolu waxi Abi Sufyaan la, maanaam moom moo waxoon loolu keroog ba Abu Bakar jëlee xilaafa gi, dafa ñëw ci Aliyin ne yow Aliyin, ki nga xam ne aglabakum ala hadha al amri aqallu baytin fi qurayshin, amma wallahi la amla annaha xaylan wa rijalan in shi'ta. Mu ne yow Aliyin, ñi nga xam ne ñoo gën a néew, maanaam seen famille taxu koo bëri, ñoo gën a néew ci Quraysh ci wàllu doomu aadama, maanaam bëri wuñu, taxu ñoo njaboot noonu yëpp, muy alu Abubakar ak ñooñam, muy Bani Taym. Ñi nga xam ne daal ñoo gën a néew kattan wala ñoo gën a néewi njaboot ci Quraysh, not nañ leen ci mbir mi nga xam ne seen mbir la. Soo bëggee nag ma feesalal la Medina gi nga xam ne ci ngeen nekk, ma dimbali la ay fas ak ay góor ak ngànnaay, maanaam daal ci gàttal Ba nga xeex ak moom nangu xilaafa gi ci moom. Waaye Aliyin daf ko ne loolu duma ko def te duma la ko nangul. Ndax lu tax? Ma zilta aduwan lil islam wa ahlihi fa ma darra zalika al islam wa ahlahu shay'an. Inna ra'ayna Aba Bakrin laha ahlan. Ali ne ko duma la tontu, musoo deñ di nekk noonub l'islam, musoo deñ di fexel islam. Xilaafa gi nag nga xam ne moom lañ jox Aboubacar amul dara lu muy lor l'islam, lum ko defarul rek du ko ko yàkkal. Kon nag amul dara loo xam ne xilaafa gi Aboubacar jël bi mu ko jël amul lu muy yàkkal l'islam, te ñun gis nañ nit Aboubacar yeyoo nañ ko. Kon nag toppal fële ak say xalaat ak say fas ak say ngànnaay ak yi ñu demee. Kon lii la imaam Aliyin tontu ki nga xam ne mooy Abi Sufyan ci loolu mu ko proposé. Lii it dafa bokk ci njuumte yi nga xam ne Abu Sufyan def na ko ci dundam. Abu Sufyan ci fatxu Makka la tuub, te tuubam daanaka mën nga ne dem na ba xamatut nu muy def. Comme que amatut nu muy def, nga xam ne tuubu ñàkk pexe la, mu daal di tuub. Ay nit ki nag amaan na dina tuub tuubu ñàkk pexe, mu dem ba ci biir suñu borom dëgëral pas-pasam. Loolu wallahu taala alam. Moo tax liñ mën a jàpp daal mooy Abi Sufyan tuub na, donte ni nag ci saatul usra, maanaam ci jamono ju tar ci moom, ci jamono jooju la tuub, ndax gis na ni Yonent bi ñëw na ci fatxu Makka ànd ak ay giiri giiri giir, ay mbooloo yu dul jeex, lu ëpp ci arab yi topp na Yonent bi, lenn na ci yahuut yi topp nañ Yonent bi, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Li leen wër yëpp daanaka dugg nañ ci lislaam, amatul doole bu mu mën a xeex ak Yonent bi, amul lu mu gis daal lu dul ni tuub rek moo fi sës. Moom it lu jiitu muy tuub daan na xemmem lislaam, waaye nag daan na wax wax yoo xam ne da ngay gis ni kii dafa xemmem lislaam, wala boog xam na ni mbir mi dëgg la, waaye nguuram ak nit ñu ko wër taxoon nañ mun cee dugg. Loolu bëri na ci ay taxawaay, ndax keroog ba ñuy sikki sàkk ni Yonent bi woykat la, ndax li muy wax nii ci ay ajam la ko jëlee, ay woy la yoo xam ne daal dañ cee boole ay baatu ajam, maanaam ay yeneen làkk yu bokkut ak arab, ñu fent ko feriyee ko. Moom bokk na ci ñi nga xam ne da leen ne lii du woy, ndax man xam naa woy bu baax te yàgg naa déglu woykat yi te xam naa ni ñuy waxee, waaye Muhammad mi lii muy wax ni man daal sama xol jàppul ni woy la, te ba fi mbir mi di mujjee du ma mës a gëm ni lii ay woy la, waaye lii daal leneen la, moo xam ci Yàlla la jóge wala feneen la jóge, waaye du woy yi nga xam ne moom ngeen ko jàppee wala léebu maam yi njëkk ya. Bëri woon nañ ay seetlu ñu am yi mel noonu ci moom, waaye it bëri waan na ay njumte yim def masalan ci wàllu lii tax nit ñi di sikki sàkk ci pas-pasam. Waaye damay faral di wax ni mbirum pas-pas dafa làkku, moo tax ñun moom bëgguñu di ci xuus pour wax ni tuubam rafet na wala rafetut. Luñ mën rek mooy wax li nga xam ne maa zaxar, mooy lu feeñ. Benn bés Yonent bi mu ngi toog di xutba ci jàkka ji, Abi Sufyaan xool Yonent ba si yàgg, xool mbooloo mi ak nit ñi niñ ko toppee ak niñ ko bëggee ak niñ ko dëggalee ak fi Yonent bi jaaroon démb nga xam ne ab jirim la woon, daanaka mën nga ne taxu ko woon bëri solo ci ñoom ci seen bët sono ni ñuy gisee. Tey mu ñëw am lii ak daal mbooloo mi niñ ko toppee, mu jékki-jékki rek wax ci xelam, waaye ba muy wax ci xelam da koy wax na ko ci làmmiñam ne man daal xaw ma Muhammad fan la mën a jaar rek ba not ma, fan la jaar daal ba not ma, nguuram bi rëy na lool, fan la jaar ba not ma. Yonent bi daal di koy ne billahi galabtuk, maanaam ci Yàlla laa la notee yow Abi Sufyaan. Gis nga Yonent bi fi mu toog ci xutba bi, suñu borom taawi na kàddu Abu Sufyaan ba Yonent bi dégg ko, Yonent bi daal di koy tontu loolu, mu daal di noppi. Beneen bi Yonent bi da doon génn ànd ak saxaaba yi, Abi Sufyaan taxaw ci benn garab, gis Yonent bi ak mbooloo mi niñ ko toppee ak fas yeeg gileem yeeg alal jeeg soldaar yi, mu xool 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 ba si yàgg rek mu ne nguur gi daal mooy nguur gu rëy, ndaw nguur gu rëy, nguur gi rëy na trop. Abbas ñëw ba ci mbaggam dóor ko yet bi mu yoroon, maanaam xamal ko ni maa ngi sa ginnaaw, dégg naa li nga wax. Abbas ne ko taskara ñeel na la, lii du nguur waaye ak yonent la. Gis nga maanaam lii nga gis nii, yow yaa ngi jàpp ne ab nguur la waaye du nguur, ab yonent la, yonent gu ay nitam nangul, nii lay demee. Kon lii lépp da ngay gis ni kon xelam mu ngi woon ci lii nga xam ne moom la yonent bi yor, waaye tamit daan na def ay sabqa lisaan, daan na juum ci li nga xam ne moom la suñu borom defal yonent bi. Waaye loolu nag ñu rafet njortu ci moom rek ne Yàlla na suñu borom jéggal ko, ay njumte la yoo xam ne mënta ñàkk, ndax kullu ibn adam xattaa'uun wa xayrul xattaa'uun attawaabuun. Doomu aadama yëpp dañuy juum ni ko yonent bi waxee, waaye lu gën ci ñuy juum mooy ñi nga xam ne buñ juumee ba noppi wala buñ moyee ba noppi def daa di def loolu nga xam ne suñu borom moom la leen digal muy tuub. Kon lii it Abi Bakr, Abi Sufyaan moo ko wax Aliyin ci keroog ba Aliyin Ba Abi Bakar jëlee xilaafa gi, waaye Ali tamit lii la ko tontu. Kon ba tey da ngay gis insaaf ak adaala bi nga xam ne moo nekk ci Ali, waaye da ngay gis tamit ni mu nangulee Aboubacar ci xilaafam, waaye da ngay gis nu mu wanee noonu Yàlla, nu mu wanee Abi Sufyaan mi ngir mu dugalaat l'islam ci guuta, dugal leen ci xeex, mu tere ko ko. Kon taxawaay bu am solo la, waaye nag taarix indi na ko, lu wér la, Abu Sufyaan moo ko waxoon Imam Ali. Kon xam naa foofu la ñuy yem ci tontu laaj yooyu, daal di dugg ci waxtaan bi. Kon nag léegi ñu daal di dugg ci Imam Ali ginnaaw xare Jamal. Ginnaaw ba Imam Ali xare Jamal ba mu weesoo, ba mu delloo si suñu yaa Aïcha, boole koog Muhammad ibn Abu Bakar ak ñeneen, ñu yóbbu suñu yaa Aïcha Medina. Te it am na it li ci xewoon loo xam ne taarix nettali na ko, ba ñuy delloo suñu yaa Aïcha Basra lañ ko njëkk a yóbbu, bañ jógee Basra am na ñu ne Makka lañ dem jaari jee noonu daal di dem Medina, am na ñu ne dañoo jógee Basra dem Medina. Ala kulli haal, Seydina Ali boole na ak Muhammad ibn Aboubacar, nga xam ne moom ak suñu yaa Aïcha ñoo bokk wayjur wu góor muy Aboubacarin Siddiq ak ñeneen, mu boole leen ne leen yóbbu leen suñu yaa Aïcha mi mu ñibbi ca këram, te moytu leen benn lor dal ko. Waaye am na luñ ci jot a nettali, mooy ba suñu yaa Aïcha di dem, bañ balaa waa Medina di ne Aliyin boole na suñu yaa Aïcha ak ay góor ñu indi ko, da leen ne na ngeen def maanaam loolu nga xam ne moom la ñuy wax nukta, ñi daal di kaalawu ñoom ñëpp mel ni ay jigéen yi nga xam ne dañoo def xijaab ci seeni ay kanam, kaalawu ba kenn du leen xàmmee, nga xam ne seeni bët rek ngay gis, comme ni nga xam ne ñooy muuru burqa, ni nga xam ne noonu la ñuy muuroo. Muhammad ibn Abubakar daal di womat gileem ñi ak ñoom àndal, ñu daal di wutali Medina yóbbu suñu yaa Aysa ca këram. Noonu la Imam Ali doxalee digganteem ak Sayyidatuna Aysa, muy doxalin wu rafet lool. Bañ àggee Medina sax am ñeen, bañ àggee Medina ba dugal suñu yaa Aysa këram, ci la ñu dëpp. Waa Medina xamuñ ne sax ñii ay góor a indi suñu yaa Aysa, ndax stratégie bi nga xam ne noonu la Seydina Ali def. Am na ñu ne tamit mujjee nañ ko xam, waaye ginnaaw ga xam nañ illa gi tax Imam Ali boole suñu yaa Aysa ak ñooñu. Ndax it Alquran dafa wax ni soxnaa yenente bi bu ñuy wax ak ñoom wala ñuy am lu ñuy jëflante ak ñoom, nañuy doxale xijaab suñu diggante ak ñoom. Maanaam saxaaba yi daawuñu woon, ginnaaw ba suratul Ahzab wàcce, aaya boobu nekk ci suratul Ahzab, nga xam ne suñu borom mu ngi ciy digal ni soxnaa yenente bi bu ñu amee li ñuy jëflante ak ñoom nañu doxal li nga xam ne mooy xijaab, benn kiiraay na am mbalaanu dox seen diggante, nga xam ne boo ñëwoon ci kër yenente bi am loo doon laaj soxnaa mi, da ngay taxaw ci wet gee, soxna si taxaw ci wet gi, waaye doo ko gis, nga wax ko sa soxla mu tontu la, wala bu amee lu mu lay jox mu jox la, waaye doo gis, doo ko gis. Loolu nag Imaam Ali loolu la doon sàmmantel, moo tax mu ne Muhammad ibn Abubakar ak ñam àndal fexe leen ba buñ leen xàmmee ngeen yóbbu suñu yaa Aysa ba mu yegg te ngeen dellu si. Kon noonu la suñu yaa Aysa ñibbee. Mu des nag Imaam Aliyin digganteem ak Muawiya ak lettre yi nga xam ne moom lañ doon yónnante di ko jokkalante seen diggante. Ginnaaw ba Imaam Aliyin nekkee ca Irak, doon xool nu muy jëflante ak Muawiya, waaye xëccoo bi tar na seen diggante. Muawiya nanguwul fekk ci Imam Aliyin ci li nga xam ne moom la koy woo, muy ci wàllum jàmmoo ak teg li nga xam ne mooy deretu Usmaan ci suuf, bàyyi laaj bi mu koy laaj, te ñëw jaayante ak moom. Loolu nag Muawiya nanguwul fekk ci Imam Ali ci loolu. Loolu tax nag lii nga xam ne moo nekkoon dawlatul islamiya depuis jamonoy Yonent bi ba ci jamonoy Seydina Abubakar ak Seydina Usmaan ak Omar, kapitaalu jullit ñi ca Medina la woon. Waaye Medina ak Irak ku ne xam ne ni dañoo soriantoo woon ci jamono jooju lool sax. Léegi nag Imam Ali gis ni daal pour mu jege Muawiya te mën a jëflante ak moom, foog mu dem, foog mu jëlee capital bi ca Medina indi ko ca Irak, ca Kuufa ca Irak, pour mën a di jokkalante ak Muawiya, te it bu bëggee gis ak moom wala bu bëggee yónnee ci moom du sori yenn sori yi. Ba Imam Ali delloo nag, ba ginnaaw ba xare bi jeexee, Imam Ali gis na ni waa Basra, lu ëpp ci waa Basra ba xare Jamal jeexee, ànduñu ak Imam Ali, ñoom daal dañoo mel ni ku ko mere. Imam Ali moom it ci diggante bi jot na cee dem Médine, waaye ba mu ñëwee gis na ni waa Médine it lu ëpp ci ñoom mere nañ ko, ndax jàpp nañ ni moom moo tooñ, xeex naag si njaa Ayis ak yi demee noonu, ndax comprendre guñu woon mbir mi nañ nan la demee. Léegi nag mu nekk benn mbir mu xaw a tar lool ci Imam Ali, waa Basra ak waa Médine Ak lenn ci waa Màkka nangootuñ ko topp, mere nañ ko lool ci lu doxoon digganteem ak Talha ak Zubair ak suñu yaay Aïsa. Ci la ne mbir mi daal naa toog fii ci Kuufa te jéem ko lijjanti. Looloo taxoon Imaam Ali jël li nga xam ne mooy wàllu ni mu yore woon xilaafa geeg ñam ca nekkaloon, asima bi yëpp, asima dawlatul islamiyya bi, mu daal di koy def foofu nga xam ne mooy ca Kuufa ca Irak. Ci la tàmbali nag di yónnee Muawiya lettre. Bokk na ci lettre bu mu ko njëkk a yónnee, mu ngi ciy wax ni Muawiya. Waaw, ba Imaam Ali yëgee ni waa Medina am na ñu ko ci mere, am na lu ñu ko jàppal, jotut a dellu Medina, dafa des ca Iraq, ca Kuufa. Gis nañ daal waa Medina ak waa Basra am na nëx-nëx bu nekk ci seen xol, lu ëpp ci ñoom ak lenn ci waa Màkka xaw nañ koo mere. Ci la am ay xibaar, jotut a dellu Medina, waaye dafa am ay xibaar yi jóge ca Medina ñëw ci moom di ko xamal ni waa Medina mere nañ ko lool, ndax xew-xew bi nga xam ne dox na digganteem ak Sayyidatuna Aïsa ak Talha ak bakkan yi nga xam ne ñoo jotoon. Ci la des ca Kuufa ngir gën a jege maydaanul qitaal, maanaam xeex bi nga xam ne moom la Muawiya bëgg, xam na ni bu nekkee Medina du ko mën a def ndax dafa sori lool. Ci la des Kuufa. Ci la yónnee nag lettre ci ki nga xam ne mooy Muawiya ibn Abi Sufyan. Bokk na ci lettre bi mu ko yónnee mooy fi mu koy waxee: innahu baayani alqawmi alladi baaya'u Aba Bakrin wa Umar wa Usman ala ma baaya'uhum alayhi, fa lam yakun li shahidin an yaxtaar wala li ghaibin an yarudda, wa innama sawra lil muhajirin wal ansar, fa in ijtama'u ala rajulin wa sammawhu imaman kana dhalika lillahi ridan, fa in kharaja min amrihim kharijun bi ta'nin aw bid'atin radduhu ila ma kharaja minhu, fa in aba qataluhu ala ittiba'ihi ghayra sabilil mu'minin, wa wallahu Allahu ma tawalla. Wa li amri ya Muawiya la in nazarta bi aqlika duna hawaka la tajidanni abra'a an-nasi min dami Usman, wa la ta'lamanna anni kuntu fi uzlatin anhu illa an tatajanna fatujanna ma bada lak. Wassalam. Imam Ali ne Muawiya, nit ñi nga xam ne ñoom ñoo jaayante woon ak kii nga xam ne mooy Seydina Abu Bakrin ak Seydina Omar ak Seydina Usman, ñoom ñoo jaayante ak man. Ñi nga xam ne ñoo jaayante woon Seydina Abu Bakrin ak Seydina Omar ak Seydina Usman, ñoom ñoo jaayante ak man. Kon nag du yell ci ku fekkee jaayante gi nga xam ne jaayante gi jaayante jamaa la, suura la boo xam ne diggante muhajirin ak ansaari la woon, amu ci dara loo xam ne nëbb nañ ko wala nit ban na ca xam dara wala am na lu ci nekk lu leerul. Kon nag ñii ñoo jaayante ak man, bañ jaayante ak man it, jaayante gi jaayante jamaa la. Kon du yell benn jullit ginnaaw ba jullit ñi booloo nga ñëw di leen xàjjale, comme ni ko Yonent bi waxee ci hadis: man ataakum wa amrukum jamia fa arada an yufarriqa bikum faqtuluhu. Képp koo xam ne ñëwal na leen fekk seen mbir nekk benn, nekk lu booloo, mu bëgg leen xàjjale, na ngeen ko xeex. Gis nga ñaari kuréel jullit bu ñuy xeex, ni ko Alquran waxee: wa in taifatan min al muminina iqtatalu fa aslihu baynahuma, fa in bagat ihdahuma ala al ukhra fa qatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amrillah. Gis nga ni ñi ma topp ak ñi jaayante ak man ñoo gën a bëri. Suñ borom nee na ci Alquran, ñaari jullit bu ñuy xeex na ngeen yéwénal seen diggante, bu kenn ki nangoo yéwénoo keneen ki nanguwut, ki bañ yéwénoo na ngeen àndandoo yéen ñëpp ngeen song ko xeex ak moom. Mu ne ko yow Muawiya, gis nga ni lu ëpp ci muhajirin ak ansaar yi dañoo jaayante ak man, ñu teew ak ñu teewutoon. Jullit ñi nag fi mu ne nii seen mbir boole nañ ko, dajale ko muy benn, tuddee ko imaama. Looloo indi imaam Aliyin. Imaam Aliyin daanaka xulafaul arbaa moom rek ngay dégg ñuy woowee imaam. Ñeneen ñëpp sayiduna sayiduna ngay dégg, waaye imaam Aliyin dégg na sayiduna, dégg na imaam. Ñu tuddee mbir mi imaama daal di may jiital. Kon nag du yell ci yow nga ciy génn wala ngay am looy tànn ci mbir mi, ndax loolu boo ko defee dina nekk bid'a boo xam ne yow yaa ko sos. Léegi nag ñu ngi ma toppee lañ toppee woon Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, te Yonent bi alayhi salaatu wassalaam moo waxoon ni man ata amiri faqad ataani, képp koo xam ne topp nga ki nga xam ne moo ma wuutu rek topp nga ma. Kon nag yow boo ma bañee topp, ça veut dire que ni mooy nangu woo topp Yonent bi. Te yow Muawiya, boo xoolee ci sa xel ak sa xalaat walis sa bànneexu bakkan, boo jëlee sa bànneexu bakkan nga tegee fële, nga xool sa xel ak sa xalaat, di nga xam ne man ku set laa ci deretu Ousmane, di nga xam ne man ku beru laa ci mbir mi nga xam ne mooy xilaafa Ousmane, rawatina ci li nga xam ne mooy rey giñ ko rey. Kon ku ci set laa. Lu ma ko ci jàppale wut amut, waaye du lu dul jàppale gi ma ko jàppale wëlbatiku ma di def leneen loo xam ne da koy sàkkal pexe wala da koy gàllankoor. Te loolu Ousmane ku ko xam la, ndax Imaam Ali taxawu na ko ci fànn yëpp. Mu ne waaye yow nag fi mu ne nii da ngaa bëgg a def mbir moo xam ne maanaam di laaj deretu, maanaam nga da ngay tuumaal, da ngay laaj nit ki deret boo xam ne ku ci set la, rayul, te loolu baaxut. Fekk koo xam ne rayut sa mbokk, sekkul ak moom dara lu ñaaw, nga jiiñ ko ne moo rey, Foog nga laaj ko deretam. Fi mu ne nii loolu nga bëgg a doxale sama diggante ak yow. Lii la imam Aliyin bind ci Muawiya, yebal ki nga xam ne moom la ñuy wax Abu Umayr ak Bashir ibn Amr ibn Mihsan al Ansari ak Saad ibn Qays al Hamdani ak Shubayb ibn Rubai at-Tamimi. Mu ne leen dem leen ci Muawiya, ngeen yóbbul ko lettre bi, ngeen wax ko li nga xam ne moo ci nekk, ngeen xool lan lay réagir. Moo tax lii la Muawiya, lii la imam Ali yónnee Muawiya ci weeru Zilhijja ci atum 36, am ñu ne atum 37. Wute am na ci at mi. Ñii nag bañ demee ba ci Muawiya, ñi daal di koy wax li nga xam ne moom la imam Ali wax, fàttali ko li nga xam ne moo doxoon ci xilaafat Aboubacar, di ko xamal ni ñu jaayante woon ak Aboubacar ñoom ñoo jaayante ak moom, leeralal ko mbir mi yépp, ne ko nag luñ lay dénk yow Muawiya mooy nga ñëw wuyu si imam Aliyin te nga bañ a xàjjale jullit ñi, ndax fi mu ne nii lii nga xam ne moom nga bëgg boo ko defee mooy yaa ngi bëgg a xàjjale mbirum jullit ñi. Ñii nag ñi ne koy na nga xam ne imam Aliyin bokk na ci alquran ñooñu muy naan wa saabiquuna al awwaluun min al muhajirin wal ansar wa saabiquuna saabiquun, nga xam ne alquran mu ngi wax ñi nga xam ne ñoo jiitu ci wàllum diine, rawatina ñi nga xam ne ñoo fekkee gàddaay gu njëkk ga ak jàmbaar yi nga xam ne ñu ngi doon ànd ak Yonent bi ci saatul usra ci jamono yu méttee, na nga xam ne imam Ali ci ñooñu la bokk. Kon imam Ali benn sa magu diine la, sa mag la ci diine, ba pare ci ñi nga xam ne suñ borom gërëm na leen, ba pare ci ñi nga xam ne Yonent bi gërëm na leen, ci ñooñu la bokk. Kon kooku bu jëlee mbir du yell ci yow ngay wuteeg moom, ndax boo wuteeg moom rek mooy yaa ngi bëgg a xaajale mbirum jullit ñi, ndax fi mu ne nii am na ñu ànd ak yow di laaj deretu Ousmane, ba gis nga lu ci xew jot na ci xew ci xazwatu Jamal. Ñooñu war ko wax ak moom wax joo xam ne wax dëgg Yàlla wax ju am solo la, waroon na mën a tax Muawiya lépp lam jàppoon mu bàyyi ko, waaye suñ borom dogalut loolu, Muawiya nangu leen wuy si ci li nga xam ne moom lañ ko woo. Ñooñu nag ci lañ daal di dellu ci imam Ali, xamal ko ni Muawiya daal li nga ko wax nangu ci dara, fi mu ngànkoon daal foofu la ngànk. Bokk na ci li leen Muawiya tontu mooy yéen daal na ngeen dellu ci ki nga xam ne moo leen yónni woon, te ngeen xam ne awma lenn lu ma koy tontu wala lu ma koy jox lu dul jaasi. Kon gis nga moom it pare na pour xeex, gis na ni mbir mi daal xeex rek fi mu ne nii moo ko mun a saafara, moo ko mun a régler. Léegi nag am ki nga xam ne moom la ñuy wax Amr ibn al-As. Amr ibn al-As waxoon naa la démb ñëw na am ñu mu dajak ci waa Palestine, mooy ca Palestine ñu doon laaj deret Ousmane, mu yëg mbir mi nu mu demee. Amr ibn al-As mii nag boo gisee mu ànd ak Muawiya, moom ci jamonoy Omar ibn al-Khattab moom moo nekkoon gouverneur Omar foofu ca Misra, ca Égypte. Ginnaaw ga nag am mbewte ak ay reewandare yoo xam ne ay doomam daan nañ ko wone ngir nekk bi mu nekk buur, ba loolu sabab Seydina Omar folli ko. Bam ko follee nag mu daal di fal keneen. Ba Seydina Ousmane ñëwee, kooku nga xam ne moom la Seydina Omar faloon, Seydina Ousmane daal di folli kooku, fal ki nga xam ne mooy Abdullah ibn Sarh, mu wuutu foofu ki nga xam ne moo fa wuutu woon ki nga xam ne mooy Amr ibn al-As. Amr ibn al-As nag ginnaaw bañ ko follee, mbir moomu daf koo metti lool. Léegi nag mu ngi def ay pexe di xool naka lay jotaatee pour nekk gouverneur u Misra, toogal fa xalifa bi. Léegi nag laal na, xool na pexe bu ne, laal na boor bu ne, gis na ni mbir mi sottiwut, ci la dem def coalition, collaborer ak ki nga xam ne mooy Muawiyah ibn Abi Sufyan. Te Muawiyah ibn Abi Sufyan tamit gis na ni Misra jamono jooju mooy Égypte, ñu am doole lañ, dëkk bu woomaloon lañ. Te gis na ni ku fexe ba wuutu foofu daal, ku fexe ba yor dëkk bi, maanaam ñi fa nekk ànd ak yow, daanaka sa doole dina daal di yokk. Imam Ali nag moom ginnaaw Ousmane dafa jël ki nga xam ne moom la ñuy wax Qays ibn Saad, mu daal di koy wuutal foofu. Ci la Amr ibn al-As ne Muawiya, léegi daal xam nga lan la, mun naa la jàppale ci xeex bi nga bëgg a xeex ak Imam Ali, mun naa la jàppale ci xeex bi nga xeex Ali, waaye ci benn condition mooy lan, bu ñu xeexee ak moom ba gañe ko, Misra moom da nga koy teg ci sama loxo, sama giirub dund, sama njaboot di ko donnante. Maanaam daal feek maa ngi dund, Misra ci sama loxo lay nekk, su ma demee ba war a génn aduna it ma dénkaane sama doom wala ku ma jege mu nekk fa. Muawiya moom it jamono jooju gisul lu dul ku ko jàppale mu xeex ak Seydina Ali, mu daal di nangul Amr ibn al-As loolu, ne ko loolu kay moom mun naa la ko nangul. Su ko defee ñu daal di song ki nga xam ne mooy Seydina Ali. Ci biir loolu ci la Muawiya Ci la Amr ibnul As daa di nekk di waajal moom tamit ak ay nitam ñi nga xam ne benn benn ci ay nitam ñi nga xam ne nangul nañ ko, ñu war a collaborer ak Muawiya, ànd def seen coalition, war a dali ji ki nga xam ne mooy Imam Ali, xeex ak moom. Ginnaaw ba Amr ibnul As ak Muawiya waxtaanee ci loolu ba noppi, ñi xam ne fi mu ne nii moom ñu ngi waajal pour ñëw daje ak ki nga xam ne mooy Ali ibn Abi Talib. Ali moom it jot ci xibaar bi, xam ne moom it amul lu fi des lu dul rek jàkkaarloo ak ñoom, donte ni kaana ragiban fi salaam li tajannubil qital, walakin Muawiyata kaana taamian fi lxilaafa wa lam yakun yastati an yanaala alxilaafa illa bil qital. Maanaam Imam Ali mu ngi doon moytu, bëggul xeex, ndax xam na ni xeex bu amee lu amoon ci xaswatu Jamal, rawatina lu fa tuuru ci deretu jullit ñi, lu mel noonu rek mooy amaat. Te ginnaaw ga xare boobu am na jeexintal bi mu def ci moom, ba tax na daal bu sañoon moog Muawiya du ñu jàppante. Looloo waraloon lettre yi bëri yeeg jokkalante kàddu gu bëri gi, loolu yëpp ngir bëgg ak sulhu, maanaam yëwanoo seen diggante. Waaye Muawiya wuyusiwul Imam Ali ci lii nga xam ne moom la ko doon woo. Ba Muawiya takkee ba noppi waajal génn foofu nga xam ne mooy ca Saam, wutali fi nga xam ne moom la ñuy wax Iraq, waaye ci barab bi nga xam ne moom la ñuy wax Siffin. Am na ñuy wax ni barab bee tuddoon Siffin, am na ñuy wax ni it ñaari sàpp yi nga xam ne moom lañ defoon jàkkaarloo mooy Safayn, moo tax ñu tuddee ko xare bi, ci wetu dex gi nga xam ne mooy Nahrul Furaat, ci lu soriwul dara benn barab bu ñuy wax Sharia nekk ci wet ga. Ci noonu waa Muawiya ñoo njëkk a yegsi ci ndox mi, daa di naan nandal seeni waruwaay. Ginnaaw ga waa Imam Ali ni daa di yegsi. Ba ñu yegsee it mu ngi tombek ci weeru Muharram, muy ci atum 37 ci gàddaay gi, ci weeru Muharram. Comme que weeru Muharram dafa bokk ci arbaat ashhurul hurum, weer yi nga xam ne suñu borom daf cee tere xeex, moo xam diggante jullit ak yéefar la, moo xam jullit yi seen biir bu ñu amee lu xew seen biir, weeru Muharram ak arbaat ashhurul hurum kenn waru cee xeex. Ci fan yooyu nag Imam Ali ak Muawiya jàppante wuñu, xeex amut, waaye daan nañ yónnante ay lettre, ku nekk di am ñoo yónni ci sa morom ngir bëgg rek ak sulhu. Waaye Muawiya nanguwul wuy si Imam Ali, ndax nanguwul jaayante ak moom, mu ngi jàpp fi mu jàpp woon. Imam Ali moom it deñul di ko woo ci jàmmoo, ndax xam na lu xew ci xaswatu Jamal. Muawiya nag fekkeewul xaswatu Jamal, dañ ko koo xibaar, ndax boobu mu ngi ca Siri, ca Sam, waaye yëgoon na ni moom xare bi am na. Waaye Imam Ali fekkee na xare bi te gis na it lu ci tuuru ci deret, moo tax mu ne lii nga xam ne moo jot a tuuru ci deret ci jullit ñi, su ma sañoon du ñaar, fii lay yem. Waaye Muawiya comme que fekkewul xare bi, amaan na munta sori ci mbir mi, te it nag xelam ak xolam li ci nekk lépp mooy jot xilaafa gi, rawatina jaaree ko ci yoonu laaj deretu Seydina Ousmane. Ci noonu ñaari kuréel yi daal di jàkkaarloo, ñu war a songo. Imam Ali mu ngi jiitaloon ci waa ahlu Kufa ki ñuy wax Astar, waa ahlul Basra mu jiital ku ñuy wax Sahl Ibnu Hunayf, waa Kufa mu jiitalaat ci ñi nga xam ne ñenn ci waa Kufa it mu jiital Ammar Ibnu Yasir, ñeneen ñi des ci waa Basra mu jiital ki nga xam ne mooy Qays Ibnu Saad. Ci noonu Muawiya moom it def mbooloom, Amr ibnul As jiite benn mbooloo mi, beneen mbooloo mi doomam Muhammad jiite ko, moom it mu jiite beneen mbooloo, ñu daal di jàkkaarloo, ñaari kuréel yi war a jàmmaarloo. Jot nañoo sàndante ay fitt, waaye ginnaaw ga lañ ne daal nañuy def benn benn, xeexu benn benn. Ci noonu saa bu ñu xëyee, ni ñuy xeexee mooy day am ñaar wala ñett ñu génnee ci mbooloo mi, am ñeneen ñaar wala ñett ñu génnee ci mbooloo mi. Waaye lu jiitu loolu di am, Imam Ali dafa war fasam jàkkaarloog waa Saam ne leen: man mi nga xam ne maay Ali ibn Abi Talib di amirul muminin, maay wax ak yéen, maa ngi bëgg ngeen yeewu te xippi seen bët te xool bu baax li ngeen nar a def. Bu leen dara jaral ngeen di tuur seen deretu mbokk jullit, wala bu leen dara jaral seen mbokk jullit di tuur seeni deret. Waaye dafa mel ni ñu àndoon ak Muawiya daal dégluwuñu li nga xam ne moom la Imam Ali di wax. Ba ñu defee luy tolloog juróomi sàppe, ñu daal di jàkkaarloo waa Sham ak waa Irak, ñi àndoon Imam Ali ak ñi àndoon ak Muawiya daal di jàkkaarloo. Ci noonu ñu tàmbali di xeex. Ci la ki ñuy wax Muslim Ibnu Abdihi daal di génn jàppante ak benn waa Saami bi nga xam ne moo ànd ak waa Irak, daal di rey ki nga xam ne moo ànd ak Imam Ali. Keneen génnaat xeex ak beneen waa Irak, benn waa Sham génn jàppante ak benn waa Irak, moom it mu faagaagal ko.
Ci ñetteel ba nag ci la Imaam Ali daal di génn jàppanteeg ki nga xam ne moom la ñuy wax albatlu, àndoon ak ñi nga xam ne mooy Muawiya, bokk ci seen jàmbaar yi. Imaam Ali daal di koy faat. Ci noonu seen jàmbaar bu génn rek Imaam Ali faat la, seen jàmbaar bu génn Imaam Ali faat la. Daanaka buñ naree topp seen tur yi day xaw a yàgg lool. Mbir mi nag xaw leen jaaxal lool, waaye nag xamuñ ni kii nga xam ne mooy xeex tey faagaagal seen nit ñi, Muawiya ak Amr ibnul As yëpp xamuñ ni kii Imaam Ali la, ndax Imaam Ali dafa kaalawu woon ba muur bët, ba muur kanam gi, doo gis lu dul bët yi. Ci noonu Imaam Ali di jàppanteeg ñoom, di jàppanteeg ñoom ba seen lu ëpp ci seen jàmbaar yi daal di jeex. Noonu la ñuy yendoo suba ba ngoon jot, ku nekk delluwaat fi nga xam ne foofu nga daloon. Def nañ loolu luy tolloog diir, am nañu wax ni def nañ ko luy tolloog 2 weer wala 3 weer, nga xam ne saa bu ñu xëyee jàmbaar yi dañuy génn jàppante, deret daal di tuuru. Waaye ba tey taxut Muawiya daal di deltu ginnaaw. Imaam Ali nag moom it deñul di woo Muawiya ci jàmmoo ak yéwénoo, waaye Muawiya nanguwul loolu. Ba bokk na ci jàmbaar Muawiya bi ñuy wax Kurayb daal di génn ngir jàppante ak Imaam Ali. Waaye nag bu ñëwee ngir jàppante day laaj yow la kan, ndax noonu lañ doon def. Imaam Ali nag, ndax ñoom ñaar ñu jàkkaarloo ñu ne balaa ñoo jàppante ku nekk day laaj sa morom yow yaay kan, dafay mel ni dañ ciy def at tafaxur, maanaam dañ ciy puukareew, man maay diw doomu diw doomu diw ak diw, ngeen daal di tàmbali xeex, bokk ci askanu diw ak nangam ak sangam, dal daal di wax loolu. Boo leen paree ngeen daal di songoo xeex. Noonu Imaam Ali buñ ko laajee yow la kan, waaye li mu leen tontu rek mooy ay alquran bi nga xam ne moom la suñ borom naan uzina lillazina yuqaatalu bi annahum zulimu. Suñ borom digal na jullit ñi nga xam ne ñoom ñoo gëm ñi xeex ndax lan dañ leen a tooñ, ndax xam na ni boo xee man la Ali ibn Abi Talib ñooñu dañuy daw ndax xam nañ jàmbaar seen. Ci noonu Muawiya ñi daal di presque rey ay jàmbaaram yëpp, waaye Imaam Ali ci tàmbali xeex yi dafa waxoon Muawiya kaay man ak yow ñi jàkkaarloo xeex, walis ka jullit ñi walis ka ñiy jiital jullit ñi ñuy xeex. Waaye Muawiya dafa ne Ali duma xeex ak yow, nanguwul. Yàlla xam nag worma la wala ragal la, waaye nanguwul xeex ak Imaam Ali. Waaye am na taarix bu am solo buñ ci nettali ci ginnaaw di nga xam ne moom mi kat dafa bàyyi woon xel Imaam Ali bu baax a baax, taxoon bugul xeex ak moom. Ba Imaam Ali daanaka faagaagalee jàmbaaru Muawiya yépp, ba Imaam Ali faagaagalee jàmbaar yi nga xam ne ñooy jàmbaari Saam yi te ñu àndoon ak Muawiya yépp, ci la Imaam Ali ne Muawiya léegi nag yow yaa ci des, yow laa soxla. Ci noonu am benn jàmbaar bu daggee ci langa dañu koy wax Urwa, mu daal di yenu jaaseem ne Imaam Ali comme que Muawiya nanguwut xeex ak yow, man maa ngi nii, ñëwal ñu jàppante. Ci noonu Imaam Ali jàppante ak moom daal di koy faat. Mu des nag ñaar ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite woon xare bi ci seen jàmbaar yi ak soldaar yi nga xam ne daanaka ràññeekuñu woon ci njàmbaar te, waaye Muawiya ak Amr ibn al-As ñoom ñaar ñoo daal di des. Ñoom ñaar nag bañ desee, Muawiya ibn Abi Sufyan, Amr ne mu ne Amr demal, Amr ne déedéet, du ma génn mukk di xeex ak Imaam Ali, bu dee keneen nag génn na dinaa xeex ak moom. Ci noonu Imaam Ali daal di dellu, ba mu delloo changé yére, solaat beneen yére, kaala waat beneen kaala, daal di génn. Ba mu génnee Amr ne ko yow la kan, mu waxaat li mu waxoon, uzina lillazina yuqaatalu bi annahum zulimu. Man daal li ma la mën a tontu mooy suñu borom subhanahu wa taala digal na ñu xeex ngir digal na julli ñu xeex ngir dañ leen a tooñ. Imaam Ali loolu la tontu Amr. Amr daal di song Imaam Ali ci noonu ñoom ñaar ñi daal di songoo. Imaam Ali dem ba jekko Amr, Amr daal di daanu. Ba mu daanoo nag mu daal di yëkkati ay tànkam, ay waa yàllam daal di feeñ. Imaam Ali daal di wane ginnaaw ne du yell ci jullit muy xool awra mbokkam jullit. Lii moo sëwe Amr ba tax na Imaam Ali rayu ko. Lii nag ba ko Amr defee ba noppi, dafa daw wëlbati ko ñëw ci Muawiya. Muawiya tàmbali di ko yejji, di ko ree, maanaam mel ni ku koy tooñ ci li nga xam ne moom la def. Muawiya ne ko dooru sax jàkkaarloog sa morom mu daaneel la ngay wuññeeku ci kanamu mbooloo mi. Mu ne wuññeeku ci kanamu mbooloo mi moo ma gënal ma ñàkk sama bakkan, te su ma xamoon ni Ali la du ma génn mukk di xeex ak moom. Te it nag yow Muawiya ma tanee la ko, ndax man génn naa ngir jéem a song ki nga xam ne mooy Imaam Ali, te yow jéemoo ko. Ci noonu Imaam Ali daa di dellu. Ba mu delloo am beneen jàmbaar boo xam ne ci ñi àndoon ak Muawiya la bokk ci waa Saam, ñu gën koo xamee ci Bishr ibn Artat, moom it mu nekkoon jàmbaar lool. Ci la génn ngir daje ak Imaam Ali.
Moom it ba mu jàppante ak Imam Ali, ba Imam Ali demine ko ba nar kaa faat, moom it mu daal di daanu ci suuf si, yëkkati ay tànkam, wuññee ko ci kanam Imam Ali. Imam Ali daal di koy won ginnaaw ne du dagan ci jullit muy xool awray mbokkam jullit. Moom it looloo ko sëbe ba mu dellu see. Muawiya ne yéen daal amoo leen gàcce, rusoo leen di wuññeeku ci seen kanamu morom, rawatina ci mbooloo mu toll nii di leen gis. Moom it mu tontu li Amr ibn al-As tontu woon Muawiya ne ko wuññeeku ci kanamu mbooloo mi moo ma gënal ma ñàkk sama bakkan, te yow ma tanee la ko, yow mi nga xam ne nangu woo xeex ak jàmbaar ji di Imam Ali. Ba xeex bi mettee lool, waa Imam Ali ni daanaka ñoo commencé gagné, ci la Amr ibn al-As ne Muawiya nañ def benn pexe. Muawiya ne ko ban pexe la ñuy def? Amr ibn al-As ne ko daal pexe bi mooy leen suñu jaasi yi, jaasi bu nekk nañ ci samp kaamil yëkkati ko ak suñu xeej yi, ne leen ñu ngi leen di woo ci téere bi Yàlla bi, maanaam ñëw leen nad'uukum ila kitaabillahi wa hadha hukmu baynana. Su boobaa nag ku bañ a àtte woo téere Yàlla bi ñu xam ne yow yaa nekkul ci njub. Muawiya ne ko waaw léegi nañ def loolu. Ndekete boobu am na lañu naralal ca ginnaaw loolu. Ba ñu xamee ni domine nañ leen, ci la ñu daal di samp seeni xeej yi ci kaamil yi, daal di koy yëkkati ci kaw ne fi mu ne nii daal gis nañ lu tuuru ci deret bëri na, xeex mi metti na, te bakkan yee ngi rot rek, léegi nañ ñëw leen ñu dellu ci téere Yàlla bi, ndax suñ borom moo ne wa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasulihi. Kon nag ñëw leen ñu def lii mu nekk hukmu baynana wa baynakum, maanaam mu nekk li nga xam ne moo ñuy àtte suñu diggante ak yéen. Ci noonu nag am ñi nga xam ne ñu àndoon ak Imam Ali ñu ne téere Yàlla moom buñ ko xasee yëkkati ngir ñu àtte woo ko, amuñu droit bañ. Imam Ali ne leen wallahi téere Yàlla bi ñu yëkkati dëgg muñu ko, kalimatul haq uridu bihal batil, uradu bihal batil, maanaam yëkkati nañ baatu dëgg waaye nag neen ak caaxaan lañ nar, maanaam yëkkati nañ kaamil gi ngir dañoo xam ne fi mu ne nii lottu nañ ci xeex gi, amatuñ ci njëriñ, te fi mu ne nii it gis nañ ni lu ëpp ci seen mbooloo ak seen jàmbaar yi ñu ngi dee. Ñu ne nañu indi téere Yàlla bi, waaye wallahi gëmuñu ko, ndax yàgg naa leen woo ci téere Yàlla bi, te téere Yàlla bi lim digle mooy ñu topp jamaa, topp mbooloo, ñoom ñu ngi nii génn ci mbooloo. Waaye nag boobu fekk nañu ànd ak Imam Ali, am na ñu ci commencé sonn, am na ñoo xam ne it sonn nañ ci xeex bi, ñu ne ñoom daal li ñu gis mooy xeex bi daal dañ koy bàyyi, na Imam Ali daal di wuyu si ci Amr ibn al-As ak Muawiya ci lii ñu koy woo, ñu daal di ut ñaari attekat mu atte leen, ñoom daal loolu lañ gis, waaye fi mu ne nii daal pareetuñu pour xeex. Imam Ali ne leen comme que loolu ngeen wax baax na, waaye xam naa ni ñii laysu bi ashaabil Quran, ñii gëmuñu alquran, bëgguñu alquran, waaye fi mu ne nii aduna yitteel na leen, xam nañ ni fi mu ne nii buñ continuer dinañ ñàkk seen bakkan yi, nguur yitteel na leen, moo tax ñi def seen stratégie bi, waaye nekkul loo xam ne dañ koo gëm. Ci noonu am ku ñuy wax Astar, mu ngi àndoon ak Imam Ali, moom bañ ko woowee ci téere Yàlla bi ngir na ñëw bàyyi xeex, moom dafa bañ, moom dafa continuer song waa Muawiya yi di xeex ak ñoom. Ci noonu nag lu ëpp ci ñu àndoon ak Imam Ali mere ko, topp ko di ko ne bàyyil xeex mi te nga ñëw wuy si téere Yàlla bi nga xam ne moom la ñii nga xam ne ñoom lañ jaakaaroon moom lañ yëkkati ngir ñu àtte woo ko, mu def ñu def ko mu nekk sulxa suñ diggante, ñu xool nuñ ci yëwana moo gën sa xeex mi. Ñu topp Astar, topp Astar, Astar nanguwut ba niñ ko sonalee Imam Ali, ñu kalaame ko Imam Ali, Astar nag ci ginnaaw ga la doog a nangu bàyyi xeex bi ñëw taxaw. Ñu ne léegi dañuy tànn ñaar, maanaam dañuy tànn ñenn ci yéen, ñu tànn ñenn ci ñun, ñaari kuréel buñ dajee, ñaari kuréel ku ci nekk nga am kenn koo tànn koo xam ne moom mooy jàkkaarloo keneen ki, ñu waxtaan ñu xool kan la ñuy tànn, walis ka Muawiya walis ka Ali, ñu xool keneen mu jiitee mbirum jullit ñi, ndax mbir mi kat fi mu nar a mujjee du baax. Waaw, ñu ngi jégalu, dañ doon jël ay appel yi xaw a yàgg nag, ñu ngi jégalu bu baax, loolu moo tax vocal yi xaw a am écart. Ginnaaw nag ba ñu d'accord ci yëwanoo ci wàllu alquran, lu ëpp ci ñi nga xam ne ñoom ñoo d'accordoon ci wàllu yëwanoo bi, ndeysaan ñoom ñoo mujjee nag ay xawaarij, des na ci dëkk ci kanam. Ci la ñu tànn nag ki nga xam ne mooy Asas Ibnu Qays, maanaam ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Imam Ali, ñu daal di tànn Asas Ibnu Qays ak Adi Ibnu Hajar ak Saad Ibnu Qays al-Hamdani ak Warraq Ibnu Shams ak Abdullah ibn Akl al-Ajli ak Hajar ibnu Adi al-Kindi ak Ukbat ibnu Ziyad al-Hadrami ak Yazid ibnu Hujrat at-Taymi ak Malik ibnu Kaab al-Hamdani. Ñii ñooy ñi nga xam ne moom la Imam Ali tànn, ñu war a jàkkaarloo ñi nga xam ne ñoom la Muawiya tànn. Muawiya mu ngi tànnoon Abul A'war al-Sulami ak Xubayb ibnu Salama ak Ramil ibnu Amr al-Adawi ak Hamzat ibnu Malik al-Hamdani.
Abdurrahman ibnu Khalid al Mahzumi ak Subay ibnu Yazid al Ansari ak Utbata ibnu Abi Sufyan ak Yazid ibnu Har al Abasi. Ñii lañ tànn ñu war a waxtaan ci naka la ñu mën a jàmmoowee ak naka la ñuy def ba trouver solution, ndax fi mu ne nii kat mbir mi metti na. Lii nag mu ngi amoon ci bésu alarba 13 ci weeru safar, ginnaaw ba weeru muharram jàllee, ci atum 37 ci gàddaay gi. Léegi nag ñu ne ci li ñu dëppoo daal mooy nañuy tànn ñaari artekat. Ñaari artekat yooyu ñu daje ci Dawmatul Jandal, ci benn barab bu ñuy wax Dawmatul Jandal. Su ko defee ñaari artekat yooyu bu ñu waxtaanee ba juboo, kenn ki day bokk ci waa Imam Aliyin, kenn ki bokk ci waa Muawiya. Bu ñu waxtaanee ba juboo, lépp li nga xam ne ci loolu lañ juboo rek, ñaari kuréel yëpp ak Imam Aliyin ak Muawiya yëpp ci loolu la ñuy d'accord, ci loolu la ñuy ànd. Ñu daal di joxe ne léegi nag fi mu ne nii bu mbir mi amee weer dinañ daje ci Dawmatu Jandal, ñu daal di joxe li nga xam ne maanaam moom la ñaari xakamay nii, maanaam ñaar ñi nga xam ne ñoom ñooy atte, kenn ki bokk ci Muawiya, ci waa Muawiya, keneen ki bokk ci waa Imam Aliyin, ñëpp daal di daje fekkee mbir mi, ñu wax ci li nga xam ne loolu lañ dëppoo. Lu jiitu loolu nag fekk nañu rey ki nga xam ne mooy Ammar ibnu Yasir ak 25 ci badriyin ñi nga xam ne dañoo fekke woon xare Badar, bokkoon ci xare Badar, àndoon ak Imam Aliyin, rey nañ leen ci xare bi. Waaye ba ñu reyee Ammar ibnu Yasir ci la Amr ibnul As daal di tiit. Amr ibnul As tiit lool, daal di ne Muawiya fi mu ne nii nag moom nañ bàyyi xeex bi, ndax kat Ammar ibnu Yasir mii am na lu ma déggoon Yonent bi wax ci moom. Muawiya ne ko lan la Yonent bi waxoon? Mu ne Ammar taqtuluhu al fi'atul baghiya, Ammar kuréel gi nga xam ne ñooy kuréel gu bew gi ñoom ñoo koy rey. Mu ne Ammar yad'uhum ila al janna wa hum yad'unahu ila an-naar, yaani yad'una Ammar ila an-naar. Mu ne Yonent bi nee na Ammar mu ngi leen doon woo ci ajana, ñoom ñu ngi woo Ammar ca safara, te damay ragal ñun ñu nekk ñi nga xam ne ñoom ñooy al fi'atul baghiya, mooy kuréel gu bew gi. Muawiya nag ak mun politique am ak mun waxam, mu ne Ammar daal tuubal ci li nga wax, man jàpp naa ni nekkul ñun ñoo rey Ammar, ki rey Ammar kay mooy ki nga xam ne moom moo ko génnee indi ko ci xeex bi, te mooy Imam Aliyin. Kon Muawiya dafa bëgg wax ni Ammar Imam Aliyin moo ko rey, ndax Imam Aliyin moom moo ko génnee ànd ak moom ci xare bi, bu ko bàyyi woon mu toog ca Medina bañ a ñëw, wala mu toog ca Makka bañ a ñëw, kon du dee ci xare bi. Loolu la wax daal ba xaw a convaincre Amr ibn al-As. Waaye Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom lii la waxoon ne Ammar mi al fi'atul baaxiya ñoo koy rey ci keroog ba ñuy tabax jàkkaam ja, jumaam ja foofu ca Medina. Ci noonu Muawiya ne ñun daal dañuy défendre suñu bopp rek, kon nekkul ñun ñoo rey Ammar, waaye ki nga xam ne moo indi Ammar wala ñi nga xam ne ñoom ñoo indi Ammar ñoom ñoo reylu Ammar. Ba Aliyin déggee wax ji nag ne kat Muawiya nee na yow yaa reylu Ammar ndax yaa ko indi. Aliyin lim ko tontu ak xam-xam bu bëri beeg xarañteef bi daf ko ne kon de xanaa Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom moo reylu Hamza wala moom moo rey Hamza keroog ca xare Uhud, ndax moom moo indi Hamza ci xare bi, Hamza ndigal Yonent bi la doon topp. Gis nga Imaam Ali nu mu bëree woon xam-xam ak nu mu munee woon tontu. Mu ne su fekkee man maa rey Ammar wala man maa rey Ammar wala man maa ko reylu, kon de Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom moo rey Hamza wala boog moom moo ko reylu. Bokk na it ci ñi nga xam ne ñu ràññee ko woon lañ ndeysaan ci saxaaba yi, ñi nga xam ne faat nañ leen ci xare boobu, ku ñuy wax Xuzayma ibnu Sabit al Ansari, moom lañ doon naan zu shahadatayn, borom ñaari seede yi. Moom it ñi àndoon ak Imam Ali ci la bokk ndeysaan, ci xare boobu lañ ko rey. Ak ki nga xam ne moom la ñuy wax Uwaysul Qarani, nga xam ne moom mooy az-zahid at-tabi, nga xam ne ahlu mutasawifa seen ponk boobu nga xam ne mooy zuhd di dëddu aduna, ñu ngi ko jëlee ci Uwaysul Qarani mi, moom it ci xare boobu lañ ko rey ndeysaan. Mu ngi bokkoon ci ñu àndoon ak Imam Ali. Gis nga Imam Ali ay zuhaat, ay obbaab, ay borom xam-xam rek ñoo àndoon ak moom. Uwaysul Qarani mi yaakaar naa kuy gëstu wàllu tasawuf di nga dégg turam, moom mooy ki nga xam ne fekke woon na jamono Yonent bi waaye jotul gis ak Yonent bi ngir ay illa yi taxoon. Am na ñuy wax ni yaayam la doon toppatoo ak yeneen ak yeneen ndeysaan. Mu nekkoon koo xam ne nabaati la, mu nekkoon koo xam ne zahid bu mag la, ku dëdd woon aduna la, koo xam ne ku bëri woon lu muy fukk lu boromam la. Moom it mu ngi bokkoon ci ñu àndoon ak Imam Ali, mu ngi bokk ci ñi nga xam ne ñoom la ñu rey ci keroog ca xare Siffin ak Xuzaymata ibnu Sabit al Ansari. Ba ñu ginnaaw ba ñaari kuréel yi dajee ba waxtaan, ñu ne léegi da ngeen di tànn kenn ci yéen, ñu tànn kenn ci ñun. Waa Imam Ali ni ñu tànn ki nga xam ne mooy Abil Musa al Ash'ari, Waaye nag Imam Ali da leen ne déedéet, Abil Musa al Ash'ari moom gisuma ni xarañ na ci mbirum politique. Gaa saxaaba bu baax la, jaamukat Yàlla la, waaye mag la it, waaye mbirum politique moom gis naa ni aayu ci bu baax. Man daal su ma sañoon mooy da ngeen di jël ki nga xam ne mooy Abdullah ibn Abbas, nga xam ne dina neexoo ak Amr ibn al-As, ndax Amr ibn al-As politicien bu mag la, te moog Muawiya ay warkat lañ, te dañoo xam mbirum aduna. Waaye nag ñi àndoon ak Imam Ali ñu ne ñun daal Abil Musa al-Ash'ari lañ gis. Mu ne leen léegi, ñu ne ko yow daal Abdullah ibn Abbas sa mbokk la rek moo tax nga bëgg ko tànn. Mu ne leen léegi boo leen tànnul Abdullah ibn Abbas, na ngeen tànn ki nga xam ne mooy Astar. Astar an-Naxa'i na ngeen ko tànn, ndax moom it ku mën politique la, te ku mën xeex la. Ba léegi ñoom it ñu bañ Astar, ñu ne daal ñoom Abil Musa al-Ash'ari moom la ñuy tànn. Ba ñu dajee ca Dawmatu Jandal, Abil Musa al-Ash'ari ak Amr ibn al-As daa di daje war a waxtaan. Bu ñu waxtaanee ba noppi nag, ñu war a génn ci mbooloo mi wax leen li nga xam ne moom lañ tënk, moom lañ dëppoo. Ba ñu waxtaanee ba waxtaan wi sori lool, ci la Amr ibn al-As ne Abi Musa al-Ash'ari, ndax xam nga ni Usmaan dañ koo rey te dañ koo tooñ, te it nag wareef la ci julli ñi laaj deretam. Abi Musa al-Ash'ari ne ko xam naa ne Usmaan dañ koo rey, waaye it ku ñu war a laaj deretam la, waaye nekkul ki ngeen di laaj deretam, nekkul moom ngeen ko war a, nekkul moom ngeen war a laaj deretu Usmaan, muy Imam Ali. Amr ibn al-As ne ko ndax gisoo ni Muawiya moo nekk ci dëgg, yow Abil Musa al-Ash'ari? Abil Musa al-Ash'ari mu ne ko ndax lu tax nga wax loolu? Mu ne ko ndax moom rek moo taxaw ci laaj deretu Usmaan. Abil Musa al-Ash'ari ne ko man gisuma ni Muawiya moo nekk ci dëgg ci laaj bi muy laaj deretu Usmaan, ndax benn façon bi mu koy laajee du noonu, ñaar ki mu koy laaj du kooku. Ci noonu nag ñu daal di nekk di xëccoo ci ay kàddu, ginnaaw ga ñu daal di waxtaanaat ba juboo. Mu ne léegi Abil Musa al-Ash'ari, Amr ibn al-As ne ko man daal damaa gisoon ni ñu tànn ki nga xam ne mooy Abdullahi ibnu Omar, ñu simmi Aliyin ci xilaafa gi, simmi Muawiya ci xilaafa gi, ndax ñoom ñaar ñëpp ñoom ñoo sabab ba lii yëpp am. Léegi nag ma bëggoon ñu tànn ki nga xam ne mooy Abdullahi ibnu Omar mu nekk xalifa. Abil Musa al-Ash'ari ne ko man daal gisuma loolu, li ma gisoon mooy nañu simmi Imam Aliyin, man mi ànd ak moom ma denc moom ba set wicc ne simmi naa ko ci xilaafa gi, yow it nga simmi Muawiya denc moom ba set wicc ci moom ne simmi nga Muawiya ci xilaafa gi. Su ko defee ñu bàyyi jullit ñi ñu xool kan lañ bëgg mu jiite leen ñu wax, waaye ñaar ñi moom keneen ku ñu tànn ñu d'accord ak moom, waaye ñaar ñi moom nga xam ne mooy Aliyin ak ki nga xam ne mooy Muawiya moom kenn ci ñoom dootul nekk xalifa. Ñoom ñaar nag ba ñuy waxtaan, saa bu ñuy wax rek Amr ibn al-As danaan Abil Musa, comme que yow yaay sama mag, yaa ba pare saxaaba nga, saxaaba laa, waaye yaa ma jiitu ci diine gi ba pare yaa ma mag ci ay at. Lépp lu ñuy def rek Amr ibn al-As ne ko kon del njëkk a wax, man may door a wax. Loolu nag am na lu mu ci bëgg a tabax, am na stratégie bu nekk ci ginnaaw. Mu ne léegi kon d'accord naa ci loolu nga wax, léegi daal nañu bàyyi jullit ñi ñu tànn. Kon da ngay jóg taxaw, boo jógee nga taxaw nga ne dëppoo nañ, waxtaan nañ, juboo nañ, dëppoo nañ ci ay kàddu. Lu ñu dëppoo mooy dañuy simmi Imam Ali ci xilaafa gi ak Muawiya, ñu bàyyi jullit ñi ñu xool ki nga xam ne moom lañ gërëm, ñu daal di ànd ak moom. Ci noonu ñu daal di génn ci mbooloo mi, bañ génnee ci mbooloo mi, ci noonu ñu daal di génn ci mbooloo mi. Ba ñu génnee, Abil Musa al Ash'ari mooy njëkk a jóg taxaw ne maak Amr ibn al As waxtaan nañ, juboo nañ. Ginnaaw ba ma sama ay nit wóoloo ba tànn moom it ay nitam wóolu ko ba tànn ko, muy ñooñu nga xam ne ñooñu laa doon lim sànq, ñoom ñoo génnee Abil Musa al Ash'ari. Ñi nga xam ne ñoom la Muawiya yabaloon, ñoom it ñu génnee Amr ibn al As. Ñu ne léegi daal li ñu dëppoo mooy ku ne xam na ni man Aliyin laa àndal, léegi nag simmi naa ko ci xilaafa gi, nekkatul xilaafa, ndax kat dañoo gis ni moom ak Muawiya ñoo ñu yóbbee suñu mbir mi ñu nekkee. Léegi nag ñoom ñaar ñëpp dañ naa ci ñoom wicc, mbir mi nag mu ngi ci seen loxo, yéen jullit ñi ngeen xool koo leen tànn. Ci lii laa dëppoo ak Amr ibn al-As. Amr ibn al-As nag ab saay-saay la, ba mu yéegee moom ba Abil Musa al-Ash'ari waxee lii ba wàcc, Amr ibn al-As daal di yéeg taxaw, mu ne yéen mbooloo mi dégg ngeen lii nga xam ne moom la Abil Musa al-Ash'ari wax ne moom ak Imam Ali ñoo àndoon, waaye bis ni ki tey simmi na Imam Ali ci xilaafa gi, simmi na Muawiya ci xilaafa gi, ndax gis na ni ñoom ñoo sabab Deret bi nga xam ne moo tuuru ci jullit ñi. Mu ne waaye nag man Amr ibn al-As, li ma leen di yëgal mooy simmi naa imam Ali ni ko Abil As nga xam ne moom la àndal, Abil Musa al Ash'ari nga xam ne moom la àndal ni mu ko simmee. Waaye nag saxalal naa xilaafa gi sama waa ji nga xam ne moom la àndal muy Muawiya ibn Abi Sufyan. Kon nag fi mu ne nii moom Muawiya mooy xalifa, mooy amirul muminin. Ci ñooñu nag Abil Musa al Ash'ari ne ko nar nga waxoo dëgg, nekkul lii lañ dëppoo woon, yow warkat bi. Ci noonu waa Saam daal di dellu yuuxu ci kaw ne Muawiya mooy xalifa, daal di dellu ca Dimask di yuuxu, di sarxole, di fecc, di bég, di wax ni kat Ali léegi nekkatul xalifa, Muawiya mooy xalifa. Waa Irak moom daal di dellu ñoom ñi ñàkk ànd ci li nga xam ne moom lañ dogal, di ñu ñuy wëy mer lool ci mbir mi. Abdullah ibn Abbas nee na aka moo neexoon Abil Musa al Ash'ari génn àdduna lu jiitu bés bi, ndax jàpp nañ, ndax xekkati bi nga xam ne ñenn ñi jàppal nañ ko ak mere biñ ko mere, ak ñàkk bi mu ñàkk xam politique, ak ñàkk bi mu ñàkk xam ne ñii ay warkat lañ. Waaye ndeysaan boo seetee ba ci biir da ngay gis ni nekk bi mu nekk mag ak ñàkk bi mu nekk ak ñàkk bi mu ñàkk nekk rajul siyaasi, maanaam ku xam mbirum politique, loolu ko yóbbee lii ba ñu war ko. Waaye imam Ali yéen lii yëpp xamoon na ko, moo taxoon mu ne bàyyi leen ma tànn Abdullah ibn Abbas wala ma tànn Asfar. Waaye Abil Musa al Ash'ari mi nekkul nit koo xam ne ku xam mbirum politique la. Ci noonu waa Sham daal di dem yëgal waa Égypte ak ñëpp, waa Medina, waa Makka, ne leen Ali simmi nañ ko, ndax ki àndoon ak moom moo ko simmi. Fi mu ne nii Muawiya mooy xalifa jullit ñi. Waaye nag lii mu nekk amrun boo xam ne amrun siyaasi, mu nekk mbir moo xam ne mbirum politique la. Moo tax dañ lay naan xalifa Muawiya, xalifa Muawiya mooy xalifa politique bi nga xam ne nekkul jamaa, waaye mooy xalifa politique bi nga xam ne moom moo njëkk am ci l'islam, mooy xalifa Muawiya. Ci noonu jullit ñi daal di xaajalikoo, waa Misra ak waa Iraq ak waa Faris daal di ànd ak imam Aliyin, waa Sham ak lenn ci waa Égypte daal di ànd ak mooy waa Misra daal di ànd ak lenn ci waa Misra daal di ànd ak ki nga xam ne mooy Abi Sufyan. Jullit ñi daal di ñu ànd ak ki nga xam ne mooy Muawiya ibn Abi Sufyan, jullit ñi daal di xaajalikoo. Abil Musa al Ash'ari nag mbir mi metti woon na ko lool, ba taxoon mu ne Amr ibn al-As: wallahi yàlla bu la yàlla méngaleel mbir mi, maanaam yàlla na yàlla toroxal la, ndax gaddarta wa fajjarta, war nga fecc nga li nga xam ne moom laa fasante woon ak yow. Yow daal yaa ngi mel ni li alquran waxoon rek, kamasalil kalb in taxmil alayhi yalxas aw tatrukuhu yalxas. Yaa ngi mel ni xaj boo xam ne mu ngi yalxat gémmiñam, nga xam ne boo ko jàppee da ngay gis muy génne laam yi, boo ko bàyyee muy génne laam yi. Mu jox ko daal misaalu xaj mel ni ko koy xas. Amr ibn al-As ne ko yow it yaa ngi mel ni kamasalil ximaar yaxmil asfaram bi sa, yaa ngi mel ni mbaam boo xam ne ñu ngi ko sof sëf ay téere ak ay mbir yu am valeur yoo xam ne yëgu ci dara, xamu ci dara. Ci noonu nag mbir mi daal di mecc Abil Musa al Ash'ari lool sax. Abdullah ibn Abbas ne Abil Musa al Ash'ari woroo te naroo te woroo, maanaam waxoo lu dul dëgg te woroo imam Ali, waaye amoo benn bàkkaar it. Ñi nga am bàkkaar kay mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo la jiital, ñoom ñoo la na nga dem nga nekk alxakim ci mbir mi, nga nekk benn xakam, benn attekat ci mbir mi. Waaye bu ñu bàyyi woon imam Ali tànn, lii yëpp du am. Ci noonu Abi Musa al Ash'ari moom daal di dellu Màkka, mbir mi metti ko lool. Loolu tax Abdullah ibn Abbas ne Abi Musa al Ash'ari gàcce gi nga xam ne moom la am ak mettitu xol bi, aka moo neexoon mu génn àdduna lu jiitu lii ba nga xam ne du fekkee mbir mi. Ndeysaan, comme ni ko suñu yaama doon waxee, yaa laytani mittu qabla haada wa kuntu nasiyan mansiya. Aka moo neexoon ma génn àdduna lu jiitu lii, ma nekk loo xam ne nasiyan mansiya la, loo xam ne dañ koy fàtte, kenn du ko tudd, ngir gàcce geeg mbir mi num tiisee ci moom. Lii nag ba mu amee ci la xawaarij yi ñoom daa di génn. Xawaarij yi mooy ñi nga xam ne ñoo àndoon ak imaam Aliyin, waaye dañoo dem ba ci biir ba war bi amee, ñu gis ni Muawiya ak imaam Aliyin fi mu ne nii juboo mënatul am seen biir. Muawiya war na, waaye imaam Aliyin moom it du mus a fekk si Muawiya. Ñoom daal ñu daal di génn, moo tax ñu tuddee leen alxawaarij. Xawaarij yooyu nag ginnaaw ga ñoo doon sàkku ci imam Aliyin ngir mu jéem a xeex ak Muawiya. Imam Aliyin ne yéen kay bu yedd di am yéen laay yedd, waaye du ma continuer di xeex ak Muawiya, su ko defee deret jullit ñi di gën a tuuru. Waaye balaa may defati benn décision yéen la, balaa may jëlati benn décision foog mu am lu ma leen wax yéen ba noppi. Lu jiitu nag loolu, imam Ali dafa yebal Abdullah ibn Abbas ci ñoom. Ba mu demee di waxtaan ak ñoom, di dàgg sant ak ñoom, di leen wax li nga xam ne noonu lañ def ak njuumte gi nga xam ne moom lañ juum.
Bu imam Abdullah ibn Abbas waxee ba indi aaya teg, ñoom it ñu wax indi aaya teg, daal nanguwuñu gëm li nga xam ne moom la leen Abdullah ibn Abbas di wax. Ginnaaw ga la imam Ali dem ci ñoom di waxtaan ak ñoom, waaye nanguwuñu wuy si imam Ali. Ñoom tamit ñoom daal ñu ngi jàpp fi ñu jàpp. Ginnaaw ga am xeqati bi ñu jàppal imam Ali, jàpp ni moom mooy ki nga xam ne amook Muawiya mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo tuur dereti jullit ñi, ñoom ñoo sabab ab niza bi nga xam ne xëccoo bi nga xam ne am na ci diggante jullit ñi, ñoom ñoo ko sabab. Ba ñu delloo Misra nag, am ca ña fa nekkoon ci ñi imam Ali tegoon foofu, ni am kuñ ci rey, rayaale soxnaam. Loolu nag metti imam Ali lool. Imam Ali bugutoon xeex ak ñoom, mu yónnee ci ñoom ab ndaw ngir waxtaan ak ñoom. Ba imam Ali yónnee ci ñoom, lu jiitu ndaw li di ñëwaat, imam Ali nekk di wax ak waa Iraq ak ni nga xam ne noonu la leen Amr ibn al-As ak Muawiyata waree, muy waxtaan ak ñoom. Ci ba muy waxtaan ak ñoom nag, ci lañ ko xamal ni rey nañ ki nga xam ne xawaari yi nga xam ne ñoom ñoo génn ci atteem moom imam Ali, rey nañ Abdullah ibn Xabab ibn Arra. Abdullah ibn Xabab ibn Arra rey nañ ko, Ibnu Arrata rey nañ ko, rayaale soxnaam, xotti biiru soxnaam, te jamono jooju soxnaam si mu ngi ëmb. Rayaale it ñetti jigéen ci waa këram yi. Rayaale it ki nga xam ne mooy Ummu Sinaan. Ba Aliyin jotee lii, ci la yebal Xars ibnu Murra al Abdi. Ba mu jotee xibaar bi, mu yebal Xars ibnu Murra al Abdi ngir mu dem xooli ndax xibaar bi wér na. Te it nag bu demee mu waxtaan ak ñoom. Xars ba mu demee lëj ben mbir mi, laaj leen kan moo rey ki nga xam ne mooy Abdullahi ibnu Xabbaab. Waxuñu ko dara, nanguñ ko wax dara, ñu nëbbu mbir mi. Aliyin nag mbir ba Xars ñëwaatee wax ko Aliyin, mbir mi metti imam Aliyin lool. Ci la imam Aliyin waaj ngir fekk ji leen, laaj leen deretu ki nga xam ne mooy Abdullah ibnu Xabbaab, ak laaj leen it lan moo waral ñu def jëf ji ñaaw ji. Ba Aliyin yeggee foofu ne leen aw ma soxla ci noonu. Aliyin waaj dem. Ba mu demee ne leen aw ma soxla ci seen alali, aw ma soxla ci seen bakkan yi, lenn rek laa soxla, mooy ngeen génneel ma ñi nga xam ne ñoom ñoo rey Abdullah ibnu Xabbaab, ma fay ci ñoom, waaye yeneen ñeneen ña ca des ñëpp aw ma ci ñoom soxla. Te it nag bugguma fay bor boo xam ne am na ci ñoo xam ne leble wuñ ko, ñu fayu ci ñëpp, maanaam kenn tooñ ñu fayu ci ñëpp. Imam Ali wax ak ñoom lii, waaye nanguñu wuyu si imam Ali ci lii nga xam ne moom la leen di woo. Ñoom daal ñu ngi des fañ desoon rek. Imam Ali waar leen waar gu yàgg sax. Ba leen imam Ali waaree ci noonu, imam Ali daal di jël raaya jox ko Abu Ayyub al Ansari, jël kàddu gi jox ko Abu Ayyub al Ansari, daal di waxtaan ak ñoom ne leen képp koo xam ne nag fi mu ne nii lu jiitu ñuy jàppante ak yéen wala ñuy jot ak yéen, li ma leen di wax mooy daal ku ñëw ci sama raaya gi, maanaam fekk sama fii ci mbooloo mi, mucc nga. Boo deful loolu des na la rey. Beneen bi it, képp ku wane ginnaaw jëm ca Kuufa, mucc nga, mun nañ laa bàyyi. Ku jëmut ca Kuufa it dem ca yeneen dëkk yi ba tey it mun nañ laa bàyyi. Waaye des fii moom di def ay pexe di nas, def seen mbooloo, maanaam xawaari ji lañ doon ba ñu sos mbooloo, def seen mbooloo di nas ay pexe di tuur ay deretu jullit, loolu moom duñ leen ko nangul. Ci noonu bokkoon na ci ñi leen jiite ku ñuy wax Farwata ibnu Nawfal al Asja'i, mu ngi àndoon ak 55 ay jàmbaar ñu àndoon ak moom. Ñoom ñu daal di wane ginnaaw dem. Am beneen mbooloo mu génn dem Kuufa, am beneen mbooloo, am yeneen mbooloo yu génn tas ci yeneen dëkk yi. Noonu la ñu tasee xawaari ji, waaye taxul ñu tas nag, bañ leen bàyyee ñu dem. Ginnaaw ga formé waat nañ ñoom xawaari ji di waxtaan seen biir, ndax di xool naka la ñuy defee ba faagaagal ki nga xam ne mooy Ali ibn Abi Talib ak Muawiyah ibn Abi Sufyan ak Amr ibn al-As, ndax gis nañ ni ñetti ñi luy njiig ñoom ñooy njaag ci mbir mi, ñoom ñoo jaxase jullit ñi, ñoo tax ñooy sabab ba deret yu baree baree bari ci jullit ñi daa di tuuru. Ci noonu ñoom xawaari ji ñu daal di tas, waaye bañ tasee mujjee nañ dajawaat ci wetu Basra, formé fa seen kuréel ak ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi jóge ci yeneen dëkk yi ñëw ànd ak ñoom, ñi nga xam ne ndax ñu àndoon ak Ali ak Muawiya bëri nañ, ñooñ nag ñoom ñoo ñëw ànd ak ñoom ñu formé seen kuréel, ñu nekk ay xawaarij ñi nga xam ne ñoo génn ci jamaa bi nga xam ne moom la jullit ñi nekkoon. Ba ñu génnee nag ci la imam Ali ne ñii moom foog ñu sàkkal leen pexe. Ci noonu imam Ali daal di jàppante ak ñoom xare bi nga xam ne moom la ñuy wax ma'rakatu Nahrawaan, ñu ngi ko amalee woon ci wetu Basra ci mujjanteelu jeexintalu atum 37 ci gàddaay gi.
Xare boobu nag rey ñu ci jullit ñi lu mat sax juróom-ñeent, waaye ñoom rey nañ ci ñoom lu bare, rey ñu ci waa Imam Ali ni lu mat juróom-ñeent personne, maanaam juróom-ñeent nit. Ci noonu Imam Ali xeex ak ñoom gañe leen ginnaaw maarakatu Siffin. Kon maarakatu Nahrawaan bi moo ci topp. Imam Ali xeex ak xawaarij yi. Xeex bi nag metti leen lool. Ci lañu fas yéene def seen pexe. Pexe mi nag mooy xool nu ñuy faagaagalee Imam Ali ak Muawiya ak Amr ibn al-As. Ginnaaw ba maarakatu Nahrawaan daal di jeex, ginnaaw ba maarakatu Nahrawaan jeexee, ci la xawaarij yi booloo dajaloo waxtaan seen biir. Ki nga xam ne moom la ñuy wax Abdurrahman Ibnu Muljim ak Burak Ibnu Abdullah ak Amru Ibnu Bakr ak Tamimi, ñu waxtaan, ñu ne daal nañu xool nu ñu faagaagalee Imam Ali ak Muawiya ak Amr ibnul As. Abdurrahman Ibnu Muljim ne man moom dinaa rey Imam Ali, Burak ne man dinaa rey Muawiya, Amr ibnul Bakr at-Tamimi ne man dinaa rey Amr ibnul As. Ah, ñu daal di joxante dig ne ginnaaw at daal, ca Makka nag lañ daje woon, ñu ne ginnaaw at nañu waajal xool nu ñu reyee ñetti ñi nga xam ne ñoom ñoo yàq diine ji. Ginnaaw ba mbir mi amee at, ci la Abdurrahman Ibnu Muljim dem ca Kuufa ngir xool ni mu def jee ay pexe ngir rey Imam Aliyin. Burak ibn Abdullah daal di dem ca Dimask ngir xool ni mu rey jee Muawiya ibn Abi Sufyan. Amr ibn Bakr at-Tamimi daal di dem ca Fustas ca Misra, Égypte, ndax Amr ibn As fa la nekkoon, loolu la bëggoon. Ginnaaw ba xare bi jeexee, dellu na ca Misra nekk fa gouverneur. Ñi xool naka la ñuy def ba rey ñi nga xam ne ñoom la ñu waxtaanee. Ki nga xam ne moo demoon Kuufa di Abdurrahman ibn Muljim, nee nañ ba mu àggee Kuufa gis taxawaay Imam Aliyin ak ñi nga xam ne noonu lay dundee ak nit ñi, am na ñu wax ni dem na ba xelam ndeysaan nekkatul ci rey Imam Aliyin. Waaye nag dafa gis ak benn soxna, soxna si mu bëgg ko lool, bëggoon koo takk. Soxna si ne ko man nag sama can lenn la rek. Mu ne ko sa can lan la? Mu ne ko bakkanu Imam Aliyin, bakkanu Aliyin laa soxla, ndax moom moo rey ki nga xam ne mooy sama wayjur. Mu ne ko ah, bu dee loolu la kay kon dinaa la takk, ndax man sax loolu moo ma taxoon a jóg. Kon nag yëgal ni dinaa la takk ndax dinaa rey Imam Aliyin. Abdurrahman ibn Muljim mi ba mu ñëwee ca Kuufa dafa bàyyi ba fajar. Loolu nag mu ngi tombe woon ci weeru koor ci atum 40 ci gàddaay gi, ci bésu 17. Mu bàyyi ba Imam Aliyin di génn ngir julli ci fajar, ndax Imam Aliyin daan na def bu fajar jotee balaa moo àgg ci jàkka ja day wër mboolem kër yi nga xam ne ñoo nekk ci jàkka ji, mu ne leen assalaat assalaat, maanaam mu yee leen ba noppi doog a jubali ca jàkka ja. Ba Imam Aliyin génnee ci benn mbedd rek, ndekete Abdurrahman ibnu Muljim mu ngi làkkatu ci mbedd moomu. Imam Aliyin daal di génn rek mu cor ko jaasi ci bopp, ci dëgg bopp. Imam Aliyin daal di daanu, mu daw. Ci noonu ñu fekk fa Imam Aliyin yëkkati ko yóbbu ko ca këram, nekk di ko jéem a faj ak yi mel noonu. Waaye nag ci noonu la Imam Aliyin mujjee faatu. Balaa moo faatu nag am na kàddu yi mu dénkoon doomam Hasan ak doomam Husayn ak doomam Muhammad ibn al-Hanafiya, nga xam ne bàyyi la bokk ak ñoom Husayn. Ki nga xam ne nag moom moo demoon ca Fustas ca Misra ca Égypte ngir rey Amr ibn al-As. Moom ba mu ñëwee dafa fekk Amr ibn al-As bés boobu daa feebar, génnul julli ci fajar. Kan moo génn ci palaasam? Ku ñuy wax Xaarijata Ibnu Abi Habibata. Moom moo génn di jubali jàkka ja ba ko Amr, ba ko ki waroon rey Amr gisee, yaakaar ne Amr ibn al-As la, mu daal di koy dóor jaasi. Ki nga xam ne moom la ñuy wax Burak daal di koy dóor jaasi, mu daal di faatu. Mu yaakaar ne rey na Amr ibn al-As, ndekete du Amr ibn al-As. Abdurrahman at-Tamimi moom moo waroon rey Amr ibn al-As, mu dóor ki nga xam ne mooy Xaarijata Ibnu Abi Habibata jaasi, mu daal di dee. Mu yaakaar ne rey na Amr ibn al-As, ndekete Xaarijata la rey, waaye reyul Amr ibn al-As. Ki nga xam ne mooy Burak moom dafa génn, moom it moom moo demoon ca Sham, Syrie, ngir xool nu mu rey jee ki nga xam ne mooy Muawiya. Moom ba mu génnee dafa tombeeg Muawiya génn. Muawiya nag nit ku amoon yaram la, ku dëgëroon la, Nee nañ it ginnaawam gi, maanaam li ko dalee ci tànk yi jëm kaw, loolu yëpp lu rëyoon la. Burak daal di koy dóor jaasi, waaye Muawiya daanu. Ginnaaw ga mu yaakaar ne dee na, waaye Muawiya mujjee naa faju ba wér. Kon daal Amr ibn al-As ak Muawiya nii lañ muccee. Imam Ali nag moom Abdurrahman ibn Muljim daf koo dóor jaasi, waaye jaasi jim ko dóor daf koo tooke woon. Imam Ali nag bokk na ci lu mu doon wax Xasan nga xam ne moo nekkoon taawam, mu ne ko Abdurrahman ibn Muljim mi nga xam ne moo ma dóor jaasi ji, su fekkee ni dundu naa xam naa ne may jëflante ak moom, li ma diine digal ci moom xam naa ko. Su fekkee dundu ma, walakum fil hayaati qisaasun, ni ko alquran waxee, mun ngeen fay ci moom, mun ngeen ko rey, waaye boo leen koy rey nag bu leen jéggi dayo. Jéggi dayo mooy moom mooma dóor jaasi moo sabab ma dee, ngeen mer rey ko, rayaale ay mbokkam wala rayaale ñam àndal. Loolu moom islam digalu leen ko, boo leen di rey na ngeen ko rey moom dong. Moo tax Abdurrahman ibn Muljim, gis nga soxna si mu bëggoon takk sa mujjewu ko takk, ndax imam Ali mujjee naa dee, moom it jàpp nañ ko, ndax diir li imam Ali tëdd ñu koy faj, Abdurrahman ibn Muljim jàpp nañ ko ci diggante googu. Ba imam Ali génne àdduna, ñoom Xasan daa di fayu ci moom, waaye nag jéggi wuñ dayo ci fayu gi. Bañu reyee imam Ali nag, mbir mi nag daa di yéemewaat lool. Waa Kuufa nag ñoom ñu dem jaayante ki nga xam ne mooy Xasan doomam. Loolu nag Muawiya ne moom mukk du ci dal, Xasan moom du fi nekkee xilaafa. Am ay xëccoo yu metti yoo xam ne dox na diggante Seydina Xasan ak Muawiya ibn Abi Sufyan, ginnaaw ba Muawiya ibn Abi Sufyan xëccoowee ak baayam xëccoo yu metti. Kon kooku mooy imam Ali ibn Abi Talib. Abdurrahman ibn Muljim moo ko door jaas ci bopp, noonu la génnee àdduna. Ñu suul ko fi nga xam ne moo nekk diggante jàkkaam ji ak këram. Am na ñuy wax ni it ci jàkkaam ji lañ ko suul, waaye ala kulli xaal ñu ngi ko suul foofu nga xam ne mooy ca Kuufa. Solo na ci Yonent bi luy toll ak 586 ci wàllu hadis, muy ay ahadis yoo xam ne ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam la ko solo. Imam Ali ibn Abi Talib nag boo ko doon misaal, doo ko misaalee nit ku njool, waaye it doo ko misaalee nit ku gàtt, ku digg doomu la woon, waaye nag gàtt la gën a jege. Nekkoon ku taloon lool, maanaam nekkutoon nit ku sew, waaye nit ku amoon yaram la. Daanaka mën nga ko misaalee nit koo xam ne ku dëgër la, ku yaxam dijji la woon. Imam Ali nag ku sëkkoon sikkim la, comme sikkim Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye bopp bi taxu ko woon bëri karaw noonu yëpp. Kanam gi leeroon na ba boo ko gisee da ngay yaakaar ne ab weer la. Yàlla it mayoon na ko biir, ba am na sax ñoo xam ne daan nañ ko woowee borom biir bi, mu ne leen biir bi la féete kaw xam-xam la, waaye la féete suuf mooy wàllum lekk geeg naan gi. Imam Ali tënk yi dafa taloon. Li nga xam ne moo nekk diggante mbagg yi tamit ak maanaam ñaari mbaggam yi lu xawoon a soree la. Léeg-léeg nga gis koo xam ne dañuy naan nit ki kii de ay mbaggam dañoo xaw a sore. Imam Ali noonu la meloon. Ku nduru woon yonent bi la, waaye nag doomam Xuseyn moo gënoon nduru yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Kon loolu ay melo la ci wàllu imam Ali. Ginnaaw ba imam Ali génne àdduna nag, waa Kuufa, waa Iraq ak lu ëpp ci jullit ñi dañoo ñëw jaayante ak doomam ji nga xam ne moom mooy Xasan, ñu koy wax Xasanu Sibt. Ba ñu jaayante ak Xasan, ñu gis ni moom moo gën a yey ci xilaafa gi. Loolu nag metti Muawiya lool, ba tax mu ne xilaafa gi da koy jël ci Xasan. Waa Kuufa it ne duñu jox Muawiya xilaafa gi mukk mukk mukk. Xasan nag nekkoon nit koo xam ne mbirum xilaafa yitteelu ko bu baax, te it nag nekkutoon nit koo xam ne ku bari woon la lu muy dox ci wàllum ay xëccoo ak yu mel noonu. Ba Muawiya nag dëgëree ci mbir mi ne day jël xilaafa gi ci Xasan, ba Xasan ñam àndaloon ñoo ne ñoom it duñ ko jébbal, duñu jébbal xilaafa gi Muawiya, ñu takk xare war a daje ñoom ñaar. Ba ñu dajee ci naahiyatul anbar, ci barab bu nekk diggante Iraq ak Saam, Syrie, mbooloo mu bari mu ngi ànd ak Xasan, waaye mbooloo mu bari it mu ngi ànd ak ki nga xam ne mooy Muawiyatu ibn Abi Sufyan. Kon da ngay gis ni Muawiyata xeex naak baay ba baay jóge fi, mu wëlbatiku di xeex ak doom, di xëccoog moom lii nga xam ne mooy wàllum xilaafa gi. Ba ñu dajee ñoom ñaar, Xasan gis mbooloo mi nga xam ne moo ànd ak Muawiyatu ibn Abi Sufyan, Mu xool mbooloo mi ànd ak moom ñu bari lool, mu xam ne ñaari mbooloo yi bu ñu dajee it xeex bu metti dina am, te deret bu bari ci jullit ñi dina tuuruwaat fii. Xasan nag nit ku bari woon jàmm la, mbirum xilaafa taxu ko woon yitteel lu bari. Ci la ne day jaayante jébbal xilaafa gi Muawiya, waaye nag ci kaw ay sart. Bokk na ci li mu sartalante ak Muawiya, ndax buggutoon xeex am, donte ñi àndoon ak moom ñu ngi xër ci xeex am, waaye Xasan moom nee na buggul xeex am ndax buggul deret tuuru. Kon mu joxe xilaafa gi moo ko gënal dereti jullit ñi di tuuru fii nga xam ne moom moo jiite jullit ñi ci jamono ji. Mu ne Muawiya, dinaa la jox xilaafa gi nga xam ne moom ngay xëccoo ak man, waaye ci sartub nag doo topp kenn kenn ci ñi nga xam ne ñoo doon ànd ak sama baay. Amu ci kenn koo xam ne di nga am règlement de compte booy régler sa diggante ak moom. Amul kenn koo xam ne di nga am règlement de compte booy lijjanti ak moom, moo xam ci ñu nekk ca Medina la, wala ñu nekk ca Hijaz, wala ci Irak, wala ci yeneen gox yi. Beneen bi mooy maa ngi lay xamal li nga xam ne mooy baytul maal, dooñu ko tëjal mukk, muy trésor public bi nu ngi ko doon misaale, nga xam ne alal jullit ñi fa la doon nekk. Dooma ko xañ, dooma ko tëjal, doo ko tëjal ñi nga xam ne ñoo nekkoon ak sama baay. Képp koo xam ne diis na ma soxlaam, dinaa fa dem jël fa soxla bi nga xam ne moom mooy tolloog, jël fa li nga xam ne mooy tolloog li mën a faj soxlaam, ma jox ko ko, man it soxla bu mu am ma jël ko ci. Xasan daal di Muawiya daal di kontaan lool ci loolu. Mu daal di ne Xasan, d'accord naa ci li nga xam ne moom nga wax, waaye nag lenn rek da laa xam ne moom duma ci d'accord ak yow, mooy am na 10 bakkan yoo xam ne, maanaam am na 10 personnes yoo xam ne moom foo jaar dinaa jëflante ak ñoom. Mu ne am na 10 personnes yoo xam ne moom noo def dinaa jëflante ak ñoom, ndax kat am na fuñ jaar ak man fu metti foo xam ne munumaa ñàkk jëflante ak ñoom. Te kii nga xam ne moom la ñuy wax Qays ibnu Saad ibnu Ubada, fu ma ko gisee dinaa dog làmmiñam. Xasan ne Muawiya, feek yaa ngi topp kenn, moo xam Qays wala keneen ku dul Qays sax, feek yaa ngi topp kenn ci ñu àndoon ak sama baay, duma la jébbal xilaafa gi, kon nag su yeboo ñu xeex. Ci noonu Muawiya daal di delloo Xasan beneen lettre, ne ko waa léegi baax na, bindal lu la soob, insha Allah dinaa ci dëppoo ak yow. Waaye Muawiya nitu politique la woon, nit bu jekk woon mbirum politique la, mbirum siyaasa ku ko jekk woon la. Mu ne Xasan, d'accord naa ak yow, léegi lépp lu la soob rek bindal. Waaye xam nga ne ku dem ba àgg ak yow ci bindal lépp lu la soob, xam nga ne amul lu gën a soob Xasan mu bàyyi xilaafa gi nekk ci moom, mu bañ a xëccoog moom ba lu Yàlla dogal mu jël, waaye xilaafa gi la mënta nangu. Waaye lii mu wax Xasan nag am na leneen lu mu bëgg a lal ci suuf. Ci noonu Xasan daal di bind charte yi nga xam ne moom la bëgg Muawiya doxalee ko. Muawiya ne nangu naa sart yi, ñu daal di daje fi nga xam ne mooy Baytal Maqdis ca Filastin. Foofu la ñoom ñaar, foofu la ñu yewanoo, jàmm daal di am. At boobu sax moom la ñuy tuddee atum amul jamaa, muy atum mbooloo bi. Lii nag mu ngi amoon ci atum 41 ci Rabiul Awwal, ca 41 ci ginnaaw gàddaay gi, 40 at ak benn ci gàddaay gi, ci weeru Rabiul Awwal. Am na ñuy wax tamit lu wuteeg lii, waaye lii mooy lu gën a siiw. At bi ak ci bis bi ci la ñuy tuddee at bi amul jamaa, ngir mbooloo bi nga xam ne jullit ñi booloo nañ ci. Waaye booloo bi it di firndeel waxu Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ndax Yonent bi alayhi salaatu wassalaam waxoon na ba keroog ba Xasan juddoo, dafa ne: inna ibni haza sayyidun wa sa yuslihu Allahu bihi bayna fi'atayni azimatayni min al muslimin. Mu ne sama doom bi kat sang la, waaye suñu borom subhanahu wa taala dina yéwénal ci moom diggante ñaari kuréel yu mag yu rëy ci jullit ñi, te mooy kuréel gu àndoon ak moom ak kuréel gu àndoon ak Muawiyat ibn Abi Sufyan. Nga xam ne ñaari kuréel yi bu ñu xeexoon deret bu bari dina tuuru, waaye Xasan lii mu def dafa dëggal waxu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Hadis bi Buxaari solo na ko ci kitaabu sulhu ak ci kitaabu fadailu ashaabi nabi ak ci yeneen buntu yu bëri, ci yeneen téere Tirmizi ak ñoom Nasaa'i, ñëpp indi nañ hadis bi nga xam ne moom laa doon wax léegi. Kon Xasan 6 weer dong moom la toog ci xilaafa gi, jébbal ko Muawiya. 6 weer yooyu nag ñoo yem ci 30 at yi nga xam ne moom la Yonent bi waxoon ni xilaafa gi 30 at lay doon sama ginnaaw, waaye bu 30 at yi weesoo la des lépp nguur lay doon. Nguur gi nag nee nañ mu ngi tàmbalee ci ki nga xam ne mooy Muawiyatu ibnu Abi Sufyan. Muawiyatu ibnu Abi Sufyan mi nag moom ci boppam dem na ba reconnaître loolu. Jëlee nañ ci moom daan na wax ni nguur gi nga xam ne moom la Yonent bi doon junj ca ba muy, moom la Yonent bi doon junj ca ba muy dund, nguur googu ci man la tàmbalee. Moo tax xilaafa gi Yonent bi waxoon na 30 at lay am ci ginnaawam, te 30 at yi keroog ba Imaam Ali génne àdduna 6 weer dong moo ci desoon pour mu mat 30 at. 6 weer yooyu moom la Xasan toog jël nguur gi, xilaafa gi jébbal ko Muawiya. Foofu nag tuddatul xilaafa, waaye nguur la tudd. Moo tax Muawiya ak njabootam ci nguur lañ nekkoon. Ci noonu Xasan jox Muawiya te nguur gi, daal di dellu ca këram, dellu ca Kuufa. Loolu nag ñu àndoon ak moom ñu baree baree bari mere nañ ko ci, ndax gis nañ ni nekkut yellutoon muy jël li nga xam ne mooy xilaafa gi di ko jox Muawiyatu ibn Abi Sufyan. Loolu nag am ñi nit ñi xàjjali ko ñaari kuréel, ñi ànd ak moom, ñi ñàkk ànd ak moom. Ba léegi da ngay dégg ñu ne Xasan moom moo luy njiig mooy njaaga, waaye warul woon jox Muawiyata xilaafa gi. Waaye Xasan nag dëggal na wax Yonent bi, te it nag bëgg jàmm moo tax mu jox Muawiyata xilaafa gi. Ci noonu Xasan dundaatul, taxu ko dundaat lu yàgg ba ni muy faatoo. Faatoo mit lu ko sabab mooy dañ ko nandal ab tooke, te ki ko nandal tooke am na ñuy wax ni Muawiyata ibn Abi Sufyan la, am na ñuy wax ni Yazid la. Ala kulli haal mbir mi génnul ci ñoom. Nee nañ soxnaam nga xam ne moo tuddoon Jaadata, moom la Muawiyata wala Yazid doomam moom la fay alal ji bari, dik ko it ni bés boo tookee Xasan ba mu dee dinaa la takk. Lii nag lu ëpp ci ahlu sunna ñoom dañ koy weddi, nanguwuñ ko. Waaye ala kulli haal daal nee nañ tooke gi nga xam ne moom lañ jox soxna Xasan bi nga xam ne mooy Jaadata génnul diggante Muawiyata ak Yazid doomam. Ba ñu digee Jaadata alal ji bari ak dik ko it ne bés boo tookee Xasan dinaa la takk, Jaadata moom it daal di jël reer bi nga xam ne moom la Xasan doon reeree mu def ci tooke bi, Xasan lekk ko. Ba ko Xasan lekkee doon na wax ni li may yëg daal tooke la, donte ni yàgg naa lekk tooke, waaye tooke bii moom wuute nag tooke yi ma doon lekk. Nee nañ yàggul dara mu commencé di wàccu deret, mu ne tooke gi daa mel ni daal sama butit yi lay dagg, muy wàccu deret di wàccu deret ba noonu la Xasan génne àdduna. Ba Xasan génne àdduna nag Muawiyata des ci nguur gi. Muawiyata ba muy génn àdduna, mu dénk doomam Yazid ndax mu jël nguur gi ci ginnaawam. Waaye loolu nag bokkutoon ci li nga xam ne moom la waxtaanoon ak Amr ibnul As ak ñam àndaloon. Ginnaaw Muawiyata mu ngi waaj a génn àdduna, mu ne Yazid nguur gi bés boo ko jëlee, kii nga xam ne mooy Abdullah ibnu Zubair ak Husayn ak Abdullah ibnu Omar, ku nekk na nga am taxawaay ci ñoom. Bu dee Husayn bu xeexut ak yow bul xeex ak moom, boo xeexoon ak moom ba jekku ko it na nga ko baal, ndax setu Yonent bi la. Te it nag li ma lay digal sax mooy nga bañ ko song xeex, ndax xam naa ko te xam naa ni ku mën xeex la. Te it nag waa Iraq ak waa Yemen lu ëpp ci ñoom ak waa Makka daanaka bëgg nañ ko bëgg goo xam ne niñ bëggee woon maamam. Bu dee nag kii nga xam ne mooy Abdullah ibn Omar moom mbirum nguur ak mbirum xilaafa yi teelu ko, moom Medina la nekk rek, ab imaam la, kooku bu ko def dara. Waaye kii nga xam ne mooy Abdullah ibn Zubair, bés boo ko jekkoo moom jàmbaar la, xeexkat la, waaye bés boo ko jekkoo bu ko baal wëlis ka Xuseyn. Bu dee Xuseyn moom mën nga ko baal, waaye Abdullah ibn Zubair moom boo ko jekkoo, boo ko mënee dagg morso par morso na nga ko dagg, ndax bu la jekkoo noonu la lay def. Kon Muawiya ibn Abi Sufyan lii la dénk doomam Yazid. Moo tax lu jiitu muy génn àdduna am na problème ak Amr ibn al-As, ndax ba Amr ibn al-As yégée ni Muawiya mu ngi génn àdduna, mu ngi bind wasiyaam di dénk ne bu génne àdduna Yazid moo war a toog. Loolu ñoom d'accord ñu ci woon, moo tax indi woon na coow tuuti seen biir. Kon Muawiya ibn Abi Sufyan ginnaaw ba mu génnee àdduna, Yazid moo jël nguur gi. Yazid nag ba muy jël nguur gi xale la woon, xale lu ndaw sax, xale lu ndaw loo xam ne amul mag yu ko wër yu ko mën a xelal, moom it xam-xamam màccul ci naka lañu war a yore nguur. Daanaka moo tax Ay fawda ak ay jarima yu baree baree bari xew na ci nguuram, ba looloo sabab digganteem ak Xuseyn, ba looloo sabab Karbala mi nga xam ne moom la ñu war a waxtaanee suba incha Allah. Kon xam naa fii la ñuy tënkee ci taarix imam Aliyin. Suba incha Allahu taala ñu war a dugg ci diggante Yazid ak kii nga xam ne mooy Seydina Hussein ak la xewoon ca Karbala, ak diggante Seydina Hussein ak waa Iraq ak la xewoon ca Karbala nga xam ne moom la ñuy dëgmal. Kon mbokk yi, xam naa ne liñ jël ci temps bi xaw naa bëri lool, waaye ñu tënk fii waxtaan wi rek ba suba incha Allah ci dimanche gi ñu daal di dugg ci Karbala direct, nga xam ne sax moom moo sababoon waxtaan wi. Lii yëpp ay muqaddima la woon yu mënta ñàkk ci imam Aliyin. Boo xoolee Xasan sax dañ cee xaw a gàttañlu ngir rek mën a gaaw a agsi ci Karbala ci imam Hussein. Kon xam naa fii la ñuy tënkee kàddu gi. Lu ci jub Yàlla la, lu ci dëng ci ki doon wax la. In uridu illa al islaha mastataat wa ma tawfiqi illa billah. Kon suba incha Allah ci ngoon gi rek 17 heures wala 16 heures incha Allah ñu tàmbali ci ki nga xam ne mooy imam Hussein ak ca Karbala. Ñu ñaan suñ borom mu may ñu fekkee ak tal ak niñ ko àggalee ci jàmm ak salaam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. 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 Barakatuhu.